Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi nekk biir Sénégal ak bitim réew te seen Lamp Fall Télévision, ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di leen siyaare, di leen balaq, waaye ñoo ngi sàkk nëpp ñëpp baal naq, di ñaanal baax nag Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, ak mboolem fi Cheikh nekk ci biir réew mi ak bitim réew te jiite l'islam. Bokk yi, ni leen ko annoncé woon ci suba rek, xam ngeen ni tey ñoo ngi waxtaanee nitu Yàlla bu rëy ci dëkk bu rëy, muy bis boo xam ni ñoo ngi koy waajal fii ci place de l'Obélisque, mu jëm ci kan? Serigne Ndiamé Cissé, sëñ Moussa Cissé, sëñ Ndiamé Daaru. Kenn dootu ko laajte léegi ci réew mi. Moo tax communication am na solo. L'islam la doon wone ak it nag nit ñu baax ji rek ci kàttanu Yàlla. Yàlla dimbali na ko tey ba gis ngeen li ko topp ci àdduna ak ci mbooloo. Loolu lépp nag di ci ñaanal jàmbaaram ja Cheikh El Hadji Kaba Cissé, tey may xalifaam. Ñoo ngi ñaan ma yàgg fi loolu tànd ak wér, ak mboolem ay bokkam ak mboolem njabootam. Waaye di ñaanal baax na kenn koo ci nun koo xam ni tubaarkàlla ni mu jiitee mbooloo mi dafa tegu ci yoon rafet, muy Cheikh Moussa Touré. Ñoo ngi koy ñaanal tubaarkàlla Yàlla guddal fanam, teewlu cëram. Bis boobu nag le 5 janvier la, à la place de l'Obélisque. Daal di ñëw ci wàccaayu, ndax ajjuma ak samedi la doon, waaye samedi la bis principal bi mooy le 5 janvier. Sëñ bi joxe woon ndigal tey lenn ci ak njabootam ñëw ci ñu waxtaane sëñ Ndiamé Daaru ak bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Waaye ñu dalal fi nag tey koo xam ni gis ngeen daaw ndeysaan bi ñu defee plateau, ñëpp da wootan di laaj ñii ñooy ñan. Sëñ Souleymane Sène mii toog moom it tubarkal di borom xam jege loolu sëñ bi. Ku gisul Cheikh Moussa Touré, boo gisee sëñ Souleymane Sène, boo ko siyaare la nga ca bëgg lépp da nga ko am, ndax tegu ci woon ak njub. Waaye sëñ Jibi Sey, ñu ngi leen nuyu baax, yow di kenn ci am Fall, yow sunu partenaire ga yàgg na. Ñoom mbégte nag tey dalee ngir wàccaayu bis boobu di la 5 janvier, ndax dañ koy waajale bis boo nga xam ne ci la ñu dem nag seeti sëñ ba fële ca Daaru. Kon bala maa sori, dama jox kàddu gi rek sëñ Souleymane Sène bu nuyoo ba noppi rek mu ñëw ci sëñ Jibi. Sëñ Souleymane, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Alhamdulillahi waxda, summa salaatu wassalaamu ala man la nabiya baad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhayminu almanaanu ikfi lbala wa jumlatu rabai wa sox ila al aadaai kulla daai. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhayminu almanaanu ikfi lbala wa jumlatu rabai wa sox ila al aadaai kulla daai. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhayminu almanaanu ikfi lbala wa jumlatu rabai wa sox ila al aadaai kulla daai. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baay Ibra, ñu ngi lay ziyaar bu baax, di la nuyu, di nuyu waa télé bi yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak fu ñu mën a toll ci àddina bi, rawatina mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Cheikh Moussa, jiital ci kilifa yi nga xam ne Alaaji Keba Cissé yi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Moussa Cissé, ak mboolemi rakkam ak mboolem taalibe yi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Souleymane, danaa dellu si ci yow léegi. Sëñ Jibi Sey, wax naa ko léegi, yow sunu partenaire nga fii ci Lamp Fall, tubarkalla. Ñu jaxasew ci ay liggéey yu bare, waaye nag bokk nag li nu bokk mooy li muy lislaam ji, waaye nag bokkaat. Sëriñ Ndiamé, ñu ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo.
Jërëjëf Baye Ibra. Kon ñu ngi wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi din. Anta rahimu samadu rahmaanu almuminu almuhayminu almanaanu ikfil bala wa jumlatal wabai wa sux ilal ahdaai kula daay. Kon ñu ngi lay nuyu Baye Ibra, di la sant bu baax ci dalal bi nga ñu dalal, di nuyu itam kilifa barab bi te muy sëñ Alioune Thioune, wax dëgg Yàlla ci woyafam ak mbaaxam ak kóllëre gi nga xam ne dox na suñu diggante, ba ci sëñ Ibrahima Gueye, directeur des programmes, ñu koy nuyu moom itam di ko ziare bu baax. Di leen sant bu baax nag ci plateau bi nga xam ne mayoon ngeen ñu ko daaw, mayaat ñu ko ren, te Yàlla def tawféex ba nga xam ne daaw bi plateau bi jàllee lu bare bari leere na ci. Ndax Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, suñu borom dafa dogal ñi koy dégg daa bari lool, te déggin wi li ci ëpp dëppoowul ak ni mu demee. Su ko defee li nga wax sànq ci sa njëlbeenu kàddu ne communication dafa am solo.
Parce que dina tax ki nga xam ne da doon dégg am nu mu koy déggee ba mu jural ko njort. Te alxuraan nee na inna ba'da zanni ismun, lenn ci njort yi bàkkaar la. La ko def mooy daf dul dëppoog li am. Kon dafay jaadu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir xam mbir yi, ñu ñëw fu mel nii jéem a leeral seen kéemtalaay kàttan ba nga xam ne lu bare bari dinañ ci gindikoo. Kon ñi ngi jokk suñu nuyoo ci nuyoo Seydina Souleymane Sène ci suñu xalifa muy suñu Alaaji Keba Cissé mi nga xam ne moo fi toogal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Di nuyu mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan à travers Lamp Fall TV. Te leen di ñaanal itam yéene bi ngeen am ci paysage médiatique bu Sénégal, yàlla leen ci Yàlla defal lu kawe seen jot.
Amiin waay.
Ci barke Cheikh Moussa, barke Sëñ Tuubaa.
Barke borom daaru. Jërëjëf sëñ Jibi, ñu ngi lay ndokkeel baax di la siyaare, waaye tey ñaanal baax nag sëriñ Cheikh Alaaji Kaba Cissé xalifa ba. Xam ñoo xam ne boo leen gisee rek jàkk sa xel dana gën a dal, moom ca la bokk. Ak ki jëwriñam ku mel ne sëñ Cheikh Moussa Touré. Xam nga man wax naa la fii daaw ni la man mbir bala ma koo topp dama koy seetlu lu yàgg. Sëñ Tuubaa nu ko digal. Waaye ku jaxasoo yéen dana xam ni Yàlla rek ngeen di wër. Ci ñu tegu ci yoon ngeen. Sëñ Souleymane, bëgg naa nga defal ma historique ci daaru ak seen njàmme. Foo laa bëgg indi waatal ma ko. Ndax Sénégal ngay teewlu ak bitim réew te am nu ñuy dégg te mës ñu ko gis, mës ñu ko dégg. Waaw.
Jërëjëf sëñ Ibra, macha Allah, lu am solo la, ndax sunu sëriñ daf ñu yaree ci ne sunu yitte na doon wane Cheikh Moussa ak liggéeyam. Ba tax na fépp fuñ toog, balaa ñuy jël kàddu, dañuy wax ci sunu xel ak sunu xol ne fuñ nar a toog te duñ fa waxtaanee Cheikh Moussa, duñ fa waxtaanee lim ñu jox, jottali ko ci ni mu ko bëggee ba ku ko dégg xam ni dëgg la, dem sàkku ji ko. Loola buñ ko naata def ci jotaay, Yàlla buñ fa toog.
Cey.
Ndax Cheikh Moussa dafa mat a xam. Li ëpp solo nag ci li mat a xam ci moom mooy li mu woote, ndax li mu woote boo ko waxee rek danañ xam ne lii yëfu Yàlla la te du sa alal, alalu jàmbur la. Te loola dana tax ñu xam kat mooy Cheikh Moussa. Te it mu baax nit boo nekkee ci dara nga xam usul yi dafa am solo, xam fi mu cosaanoo dafa am solo, ndax danga ko gën a fonk, gën ko jox cër. Màkk gi tey dem gi ñuy dem di aji, daanaka loolu ci la bokk, ndax dem ñu ne la fii la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tëdd, Abubakar Siddiq fii la tëdd, diw fii la tëdd, fii lii la, dana am lu muy dolli nit ci ngëmam. Kon xam cosaanu lislaam mbaa nitu diine dafa am solo, rawatina ki nga xam ne ñun mooy sunu saayir di sunu baatin di Cheikh Moussa. Mën nañ tàmbalee fi nga xam ne fa la ñëpp di tàmbalee ci kilifa yi, ci nañ ko déggee ci ñoom. Cheikh Moussa nit ku baax dafay am cosaan.
Dëgg la.
Cosaan goo xam ne ñooñu ay nit ñu baax la ñuy doon. Ki jur baayam moo njëkk a baax, di boroom xam-xam, ñu tudde woon ko Moussa Koura. Kooka boroom xam-xam loon bu ñëpp xam. Kooku moo jur Maam Mor Xureji Siise fii ci Louba, ginnaaw Kaffrine la, soriwul. Maam Mor Xureji Siise moomu ñëw mel ni ñëpp rek, moom it di doomu ku baax, juddoo ci famille bu baax, dem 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 dem, ku Yàlla nar a baaxee ba mu xëy bés gént ci ay nelawam, Sëñ Tubaa daal di këf xolam dugal ko ci kaafu picc, lu mel ni kaafu picc.
Sëriñ Tuubaa.
Sëñ Tubaa këf xolam dugal ko ci lu mel ni kaafu picc. Te booba moom xamul Sëñ Tubaa te gisu ko. Boobu xamul fu Sëñ Tubaa ne, xamul kuy Sëñ Tubaa, ay mbokkam it xamuñ Sëñ Tubaa. Loola bi mu amee mu des ci xolam, waaye terewul mu ngi ca lam nekkoon. Waxoon nañ ne xarekat la, ànd nag du benn doomu baaji baayam ma Kumba Xoreja, ñu daañ ànd di xare, waaye ñu daan xare ci réew mi ñu du leen fay. Mu di ko def, di ko def, di ko def, wax nañ ne bañ dox ba ñëw ci wetu Tëngéej, bañ fa yegsee foofa la xelam dem ci Sëñ Tuubaa. Gént gi mu géntoon, xelam dem ci Sëñ Tuubaa, mu ne nag na seeti Sëñ Tuubaa, jaay feteelam paasee ko dem. Booba Sëñ Tuubaa ñor na ko, te la taxoon Sëñ Tuubaa jël xolam ba dugal ko ca kaafu picc ba moom, kon lu ne rek am na lu muy tegtal. Mu sol dàllam wucc mbokkam ma, moom dem wuti ji Sëñ Tuubaa, moom di ko wër, di ko wër, di ko wër, ba wax nañ ne fekk na ko ci dëkk boo xam ne penc sump lañ pencoo, noonu la ko mag ñi nettalee.
Foofa ba mu laajtee, ñu ne ko Sëñ Tuubaa mu ngi ci barab sàngam, mu dugg fa. Fa mu dugg waxanteeg Sëñ Tuubaa, wax nañ ne sax bi mu duggee, Sëñ Tuubaa daf ne ko: "Ah, Ahmadou, dikk nga."
La ilaha illallah.
Loolu la ko wax: "Ahmadou, dikk nga." Waaw, Ahmadou Xoreja. Mu ne ko: "Ahmadou, dikk nga." Mu yegsi, Sëñ Tuubaa nangul ko njébbal. Ba mu ko nangulee njébbal, ab diir ci la fa sëñ Amadou Fadiama Ñang jaaree. Sëñ Tuubaa jël Maam Mor Xoreja Siise ne ko: "Yow sëñ Ahmadou Fadiama Ñang," ne ko, "dénk naa la Ahmadou mii, Ahmadou, Ahmadou, wullil ma ko, li mat a def ci moom maa koy def ci moom." Kollëre googu ba tey mu ngi dox. Barki dem ci màggal gi lañ jógee ci sëñ Aziz Ñang ak sëñ Abdourahmane Ñang ca pencum Gédé, ca jumaa ja ak sëñ bi. Loolu ba léegi mu ngi dox. Su ko defee nag, loola ca la nekkee Sëñ Tubaa ab diir, wax nañu diiru 3 at ba Sëñ Tubaa noppi ci moom, sëñ Ahmadou Fadiama Ñang noppi ci moom, delloo su ko Sëñ Tubaa, ne ko: "Mbërum Yàlla bi kii yaa ma ko dénkoon te noppi naa ci moom." Sëñ Tubaa ne ko: "Waaw góor." Daal di def ca moom la muy def ci moom, jox ko kaamil alxuraan, ne ko: "Laggal, dellul fa nga jógee te bul liggéey, danaa la boole ñu la liggéeyal." Mu dellu ñibbi dëkkam. Ba mu fa ñibbee ab diir, jàll dem fu ñuy wax ca benn ndijaayam ku ñuy wax Saawaalo ci côté Gàmbi. Foofa la toog. Ba mu yegsee sax, nijaay ji xanaa Yàlla may na ko, ndax dafa dajale njaboot gi ne leen: "Wëllu Yàlla bu feeñee, ku ca njëkk rek raw, dem leen jébbalu ci." Ñoo ñëw jébbalu ci Maam Mor Xoreja. Foofa lañ toog ab diir, coow lu rëy amoon ci réew mi. Ñu ngi ànd ak keroog benn doomu Cheikh Moussa Cissé, mooy borom dëkk ba daaw, muy sëñ Adama Cissé. Ñuy dox ba yegg si dëkk bu ñuy wax ginnaaw Kër Ma Jebel, bu ñuy wax Mbakkeeri. Mu ne fii nii ñaar ñi nga xam ni ñoo andi woon coowul murid yi ci Saalum, fii lañ jógee woon, ci dëkk bi ñuy wax Mbakkeeri. Ndax ñaar ñooñu dañ demoon ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa def ci ñoom la muy def ci ñoom, ñu jógee fa daal di màndi, mel ni ku màndi rek tërëf.
La ilaha illallah.
Loolu yomb na ci murid. Loola dal leen ba nga xam bañ delloo Saalum, kuñ ne Sëñ Tuubaa rek nga bañ, mbaa jébbalul nga bañ rek, ñu caw la jaasi ba gor ca nit ba mu dee. Loolu lu fi yàgg la. Loola bi mu amee nag, coow li jóg, ñu boole leen tubaab bi. Fekk na booba murid yi ñu ngi leen tàmbali woon sonal, coow yaa ngi jóg ci suuf. Su ko defee nag, loola bi mu amee nag, mel ni dafa taal lépp nag. Ñu jóg nag commencé dugg kër murid yi, ndax kër murid yi bu njëkk ba dañ daan samp ab xeej boo xam ne moom lañ daan xàmmee kër murid yi, ndax booba murid tumuranke na lool, rawatina ci Saalum. Loola bi coow li amee, ñu commencé jàpp magu murid yu bari. Wax nañ ne ñu bari samp nañ seen xeej seen buntu kër pour buñ xamante ne murid lañ. Maam Mor Khoroja fa mu toll ca anglais ba dégg ko ne moom day ñib si Saalum, te boobu coow laa ngi fi. Mbokkam ba ne ko toogal, ni jaayam ja, mu ne ko dinaa dem, lu dal murid rek dal ma. Noonu la ñibsee. Ba mu ñibsee mel ni moom lañ doon xaar. Wax nañ dañ ko jàpp. Biñ ko jàppee, takk ko ci fas, takk ko buum ci loxo yi, fas biy dem ñu di ko watat, muy direeku. Ñu def ba sonn, mënuñ ci moom dara. Ñu ñëw di ko xëbal ne dañ koy rey. Mu leen: ku ma rey rey murit, ku ma jàpp jàpp murit. Waaw, ku ma rey rey murit, ku ma jàpp jàpp murit, ku ma bàyyi bàyyi murit. Ba ñu xamee ne mënuñ ci moom dara, ñu tëj ko ab diir ba niñ koy bàyyiwaatee. Kooku moo jur Cheikh Moussa. Dëkkam bii nga xam ne mooy Daaru it, xakkasa moo ko sanc, muy Maam Mor Khoroja Cissé moo ko sanc. Ba mu koy sanc, ndigal Sëñ Tuubaa la ko sancee, moom la ko sancee, ndax daa gént Sëñ Tuubaa jox ko ne ko barab sàngam def fa sa dëkk. Muy wër di wër di wër, ànd ak borom xam-xam bu mag bu ñu daan wax Ali Gueye jinne, bu xamoon jinne. Ñuy ànd buñ penc mu ñu yegg rek ba sëñ Ali Gueye ne ko: "Ah, fii de mat na penc de." Mu ne ko: "Déedéet, du bii la ma Sëñ Tuubaa wanoon." Waaw, nii lañ ko toppee ba yegg si pencum Daaru. Mu ne ko fii la nag. Kooko ne ko: "Ah, ba nga xamee ni keñ kon loo may yóbboo, gannaaw xam nga sa penc ba pare." Mu wax taalibe yi mu àndaloon, boobu mat nañ ca juróom-ñett daanaka ak seen soxna. Mu leen: fii ruq bii ci kaw garab gi am na pax bu ca ne.
Oto baa ngi noonu, sëñ baa ngi noonu.
Mu ne leen: ruq bii am na rab bu ci ne.
Cheikh Moussa Cissé.
Na ngeen ko fexe loqati ko, sàkkal ko pexe, ndax bu ngeen ko sàkkul pexe, dëkk bi kenn du fa mën a dëkk ak rab bi. Ñu loqati ko, sàkkal pexe rab ba. Nii ca lañ sancee Daaru. Boobu fekk na Cheikh Moussa gane na àddina ba daanaka jàppul ci luy tolloog 13 at. Foofa la sanc ak ay taalibeem, nekk fa, nekk fa, nekk fa. Cheikh Moussa ñëw màgg ca loola. Moom it dem na daara, jàng na, Ba xam li nga xam ne daanaka mat naa xam. Waaye nag daf fa jógee, moom yëg na ne yoonu murit leneen la te bokkut ak yeneen yoon yi, bokkut ak jàng tëri ak mokkal. Li Sëñ Tuubaa woote booba, Cheikh Moussa yëg na ne du lu ñuy seet ci ay téere, baatin la.
Jàmbaar moom kon
Bàyyam la mu wutoo Sëñ Tuubaa toogal ko foofu ci Saalum, du lu ñuy seet ci ay téere, ndax nit ñaa ngi jébbalu, kon am na lu xew. Noonu la daggee njàng ma, ñëw ci baayam jébbalu, di tërbiya baayam, di tërbiya baayam, di tërbiya baayam ba am ngërëmal baayam. Ba baayam wàccee ko, doxale ko digganteem ak Sëñ Tuubaa, di ko ci yónni, ba gis na Sëñ Tuubaa nee na ñaari yoon yoo xam ne moo ko wax moom Cheikh Moussa, ñaari yoon yi ma toogal Sëñ Tuubaa te kenn ñetteeluñu, lu mu wax mu dugg sama nopp bii, lu mu tufli mu dal sama kaw bopp bi. Lii Cheikh Moussa am na ko ci Sëñ Tuubaa. Ba xëy baayam jóge fi, bi fi baayam jóge mu yees ci sëñ Basiiru Mbàkke. Ba sëñ Basiiru jóge fi, li koy feeñu nag ca la ko feeñu, fekk diggante bi sanc na dëkk bu ñuy wax Foto ko man ca ginnaaw sa biir Saalum. Booba la koy feeñu, ba mu ko feeñoo mu dellu si, daal di mel ni ku tas njaboot gi. Fekk na taalibaayam yu bari jébbal woon ci moom, ndax murit bu fi sa bàyyi sëriñ bi jógee rek ñu yeeslu ci doom ji, loolu lañ xam mooy aada ji. Ñu bari yeeslu ci moom, bëggu ko woon sax nag, waaye daf Yàlla daf ko teel a def sëriñ, teel ko def kilifa, sawaru ci woon. Waaye ñu bari nag daal di koy wax ne ko: yow sëñ Moussa, sa taalibe baay yi boo leen nangulul njébbal, sa kër baay dana tas. Lii moo tax Cheikh Moussa doon sëriñ, ñu bari mu nangul leen njébbal, waaye boobu wooteegul li mu woote. Ba xëy ba si Yàlla baaxee ko, la mu koy dee mu dee ko, mu ñëw sañ toog daaru juróom-ñaari at yoo xam ne daanaka daf ko tëju, di xiif, di mar, di rafle, di tumuranke, lu ne fekk na ko ca. Ba xëy bés génn ne àgg naa ci Yàlla ba mën caa àggale jaam, ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, danaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Keroog la ko wax.
Laa ilaaha illallah. Jërëjëf sëñ Souleymane. Waaw, lii rek laa bëggoon a dégg, ndax mbir mi da nga koy teg ci yoon ba ñuy teewlu xam kan mooy Cheikh Moussa Cissé, kan mooy El Hadji Cheikh El Hadji Keba bi nga xam tey mooy xalifaam. Waaye ñu waxtaan ci it nag ci kanam tuuti sëñ Moussa Touré, Cheikh mag bi nga xam tubaarkàlla conducteur doom la. Sëñ Jibi Sey, ñi ngi waajal nag bis bu rëy boo xam ni daayira Maslakul Huda soobukaay njub lu tudd. Njub moom alxuraan teel nu koo tudd. Baqara ba lif la ba Yàlla ne auzu billaahi mina shaytaani bismillaahi rahmaani rahiim zaalikal kitaabu hudan, njub day daal di ñëw. Léegi nag ñi ngi waajal bis boo xam ni ci fii ci place de l'Obélisque centenaire, bisu fàttali ko ak ñaan kun cee fàttali ko jàmbar yooyu nga xam ne tubarkàlla sëñ Ndiame, sëñ Moussa Ndiame Daaru, muy nitu Yàlla. Yéen nag xam naa ne yéen ñi nga xam ne yéen a féetee Ndakaaru, liggéey bi lu ci bare le 5 janvier yéen a ko def, ak yan taxawaay ngeen dem ak yan matuwaay ak njabootu sëñ bi tubarkàlla, ñoom it ñen ñoo ci war a ñëw, ndax tubarkàlla nuyu naa fa sëñ Xaadim Daaw ak sëñ Abdoulahad, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Gis nañ taxawaay ak yar beeg xam-xam bi nekk ci ñoom, parce que nitu Yàlla boo koy natt rek xool ko ci njabootam. Loolu mbir mi yéen a waajal nag le 5. Le 5 nag ñu ne samedi la.
Incha Allah.
Waaw, mbaa jël ngeen matuwaay yëpp rek.
Waaw, daanaka.
La ilaha.
Daanaka waaw. Ñu sant bu baax a baax jëwriñ Seydina ci leeral yu am solo yi nga xam ne def na ko te jëlee ko ci sëñ Mor Khoroja mi nga xam ne mën nañ ne lépp ci moom la fàqi woo, ndax moom mooy wayjur bu góoru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru mi nga xam ne ñëpp a ngi koy dégg. Su ko defee liñ ciy njàmbaas rek mooy dafay kilifa goo xam ne xam nga sëñ Moussa Ka boo demee ci jaaraama Maam Jaara bi muy wëy di indi turi cheikh yi, ku dem ci woy woowu da nga fa fekk turam, muy sëñ Mor Khoroja. Te loolu yëpp dafay dëggal li mu wax sànq, nga xam ne daanaka ni ko sëñ Moussa Ka wéyee dafay indi sant yi, seex yi sant Gay, seex yi sant Jóob, yi sant Njaay. Bi muy lim seex yi sant Siise, ci la ci indaale turam sëñ Momar Khoroja Cissé moom. Su ko defee kooku nag mooy Moo jur Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru.
Sëñ Mor Khoroja moo jur Cheikh Moussa. Mu jur El Hadji Keba Cissé.
Mu jur Alaaji Keba. Su ko defee loolu dafay am solo loolu ñit ñi xam ko, xam ne Cheikh Moussa dafa bokkoon ci kàddoom mu ne sëriñ Tuubaa moomu ci doy, liggéey mbay moomu ci doy, jaamu Yàlla baatub laa ilaaha illallaah moomu ci doy. Moo tax boo seetloo doxam dafa am ñaari xeetu taalibe. Benn taalibe bi mooy bi jiitu, te boobu mooy bi nga xam ne comme ni ko Seydina waxee mooy toppinu aada bañ ko toppoon, parce que doomi seex la, kon jaadu na ni mu baaxoo amee rek. Te daanaka moom jël benn gi bañoon na ko, waaye dañ ne ko nii ngay def boo ko bàyyiwul sa kër bàyyi dana tas. Loolu waral mu am ñu njëkkoon a nangul ci wàllu woowu, doon na ci liggéey ci yoon wi lu baree baree bare ba kóllëre gi doxoon diggante mu sëñ Basiru foofu la soqi ko. Waaye ginnaaw gi tamit mi ngi suuf yankewu di beru di wéet ba ci juróom-ñaari at yooyu nga xam ne def na ko te kenn wéttaliwu ko.
Ba xëy génne jàpp naa ci mbindam Sëriñ Tuubaa ba àgg ci Yàlla ba mën ca àggale jaam. Daanaka toppaat gi nag foofu la juddoo. Xam nga am na ñoo xam ne kàddu gi fa la leen fekk, waaye bi mu ne àgg na ci Yàlla mën ca àggale jaam, ñoom loolu soxalul leen. Li leen soxaloon mooy toppinu aada wa rek. Gannaaw wóolu woon nañ baayam, baayam dem moom mu des fi nekk fi, donte am na ñeneen ñu fi nekkoon waaye ñu wóolu ko moom doyloo ko topp ko. Waaye mu xëy nag feeñal loo xam ne xam-xam la, defaru la biir ak biti, te dox boobu nag dox bu laaji coono la. Waaw, parce que nit ki boo ko bëggee yar tàggat ko, bëgg koo àggale ci boromam, lépp luy gàkk-gàkk bu nekk ci bakkanam di nga ko tàggaleeg moom, te itam di nga ko teg ci yoon woo xam ne moo koy tax a àgg. Loolu nag am na ci ñoo xam ne fa lañ dawee bàyyi ko nag ba nga xam ne wax nañ ne sang bi sax mi ngi koy nettali bu yàggul ci benn documentaire bu ñu ci doon def, Cheikh Moussa Touré, mu ne daan na am lu mu gàtt gàtt 100 nit yu dal ci toolam, te mën nañ caa yendu suba ba ngoon jot, te boobu wooteegul lii muy woote. Kon mën nañ ne mbooloo toppoon na ko. Kon bu fekkoon mbooloo ko ñor, yaakaar naa ne du yëngal loo xam ne mbooloo ma da koy won ginnaaw, waaye boobu ndigal la ci am ci boromam. Mos nay waxtaan ak benn taalibe sax ne ko suñ borom li ma sant ne ma def ko ci jaam ñi, su ma ñëpp nanguloon kon safara gent. Te loolu neex naa dégg. Tàbbal nit àjjana ñu baree bari dañ koy xaar ëllëg, waaye Sëñ Tuubaa lim ñu digal ci njub, lim ñu digal ci mbaax, lim ñu tere ci safaan, buñ ko bàyyee fii ndax texewuñ, danañ texe di. Waaye li doy waar nag mooy bëgg a nekk ci sëg looxoor, nekk ci sëg njubadi, ba pare di yaakaar ne bu ëllëgee yaak sëriñ bi la. Sëriñ bi dafa wax ne li wutale àddina ak àllaaxira mooy àddina daraja joo mën a am teewul ku la bëgg a gis mën na laa gis, waaye yowmal xiyaam ña bokkoon la ñuy def képp ñoo fay gisante, ñoo fay gisante. Su ko defee daf fiy teg yoon woo xam ne nag moo lay garanti ci loolu. Lii tax doo réeroog sëñ bi ëllëg, li tax bu ëllëgee nga bokk ci ñi texe, li tax bu ëllëgee nga mën a am sa ngërëmal borom, loolu la la cay tax ak yépp. Sëriñ su matee sëriñ fii la la koy tegtalee. Su ko defee nag nga jàpp ko mooy ci bu ëllëgee doo ci am benn jafe-jafe. Dama koy faral di misaal ci élève ak professeur am ak bisu examen. Xam nga élève bu soxlaa bisu examen professeur am ndax nar na lu jub, narul lu jub. Te itam kiy joxe examen sax da ko dul nangu far, rawatina nag bisu jëli résultat, parce que yow man xiyaam du examen, waaye résultat yi ñu jëf ci àddina moom la ñuy jëli foofu. Su ko defee sëriñ bi nga topp fii doyloo ko, li ngay wut mooy suñ borom dalaa bàyyeeg moom àpp bu doy sëkk, boo xam ne li nga war a root ci moom, li nga war a xam ci moom ci wàllu xam-xam, ak li nga war a jëf ci njub, ak lu lay may sa ngërëmal borom, am nga jot boo xam ne mën nga koo lijjanti fii ci àddina, ba nga xam ne bu ko tegee sa loxo yow di nga mën a jëf lu baax, wax lu baax, te sax ca ba bu ëllëgee yow doo soxla sëriñ bi. Mi ngi mel ni élève bi jàng li mu war a jàng, réviser li mu war a réviser, nekk ak professeur yi durant année scolaire bi, ndax dana soxla professeur bi bisu examen? Du ko doyee dara, parce que jàng na li mu war a jàng ba nga xam ne luñ ko laaj dana ko tontu, parce que liñ lay laaj lépp professeur bi jàngal na la ko. Kan mooy sa borom? Sëriñ bi xamal la Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ci bayit ne malaaka yi laaj ci bàmmeel lañ lay laaj tontu yaa ngi ci man, jawaabuhum indi laa tunkir. Moom la sëñ Moussa Ka wéy ne Sëñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mes bu génnee xam boromam. Sëñ Mbay Jaxate feelu ko ne xam na boromam, am na boromam, raw nay moromam, ka des du Bàmba. Gannaaw xam na boromam, boo ko jegee mu xamal la Yàlla. Boo tàbbee ci bàmmeel bu ñu nee la kan mooy sa borom doo réer.
Laa ilaaha, kuy soobu na xam ndox dof bi yeewul.
Ak kasa kasa. Kon foofu rek la. Su ko defee Cheikh Moussa lii la yëngalaat rek, mooy baatin boobu, mooy tasawuf googu, mooy xaqiqa googu nga xam ne mën nañ ne tariixa lii moo ko tax a jóg. Sëñ Tuubaa dañoo nuroo, dañ naan lu bokk nuroo. Boo teeloo sëñ bi dañ koo njëkk a topp ci njàng. Yonent bi feeñ ko ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat, mooy ñii la topp bul yem ak ñoom ci njàng kese, waaye nang leen yar ci yitte. Keroog ba Sëñ Tuubaa tasee daara jooju ne ku fi am njàng indi mën ngaa laxas fal yartaxil ca Mbàkke Kajoor.
ca Mbàkke Kajoor,
Booba bari nañu dem, bari nañu dem lool. Sëñ Irwaa Nadim bi ko sëñ Mor Lamine Diop Dagana di nettali dane li dem mu ëpp fuuf li des. Cheikh Moussa boo seetloo moom it bi mu beroo at yu yàgg yàgg, donte am na ñu ko toppoon ngir bàyyam bu baax, bi mu ne jàpp naa ci mbintam Sëriñ Tuubaa ba àgg ci Yàlla ba mën ca àggale jaam, la dem kenn xamu nu mu toll. Daanaka mujj gi ay ndaw rek kasa nga xam ne kum jegewaan ci jotaay sax boo xefee daw ko, parce que jàpp nga ne sëñ bi li muy wax moom booy tukki sax da ngay teggi, ndax boo xasee ba toog ci jotaayam dana la topp Yàlla nangam wax la ci Yàlla ba yow da nga naan kii daal xaaral ma koy teggi. Waaye tey nag wéttaliku na, njëlbeen gu ne day sew, mabda'uha zuhdun wante na wa hibbuha naim. Su ko defee nag waxtaan googu taalibe di waxtaanee Yàlla, parce que taalibe bu fekkee kim topp wonu ko kudul boromam, tegtalu ko kudul boromam. Dañ ci indi benn misaal. Benn taalibeem xewla na dara, moom Cheikh Moussa ñëw waxu ko, Cheikh Moussa làmb ci poosam dara jox ko, ne ko àddina de lii laa la fi mënal, waaye yow mal xiyaam bu ma fa benn taalibe yaakaar. Li ma seq ak yéen mooy xamal leen Yàlla, xamal leen nu ñu koy jaamoo, bu ëllëgee Yàlla bokk ñu fay. Kon moom kenn du ko poñe ëllëg, parce que lim seq ak yow yëpp fii la koy defee, tegtal lu njub. Yow boo fa bàyyee ko mel neneen des na ci yow.
Waaye moom Yàlla la la woon, Yàlla la la tegtal. Su ko defee nag ki ñu woon Yàlla tegtal ko boromam, fu mu toog jataayam Yàlla lay wax. Gis nga jataay bi mu tàmbalee bi Yàlla nangam, Yàlla nangam, Yàlla ju bari jooju nag ci xel koom moo indit baatu Yàlla Yàlla googu.
Yàlla rek.
Waaw, taalibe Cheikh Yàlla Yàlla mi waaw, Yàlla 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 Yàlla, parce que kàddu gi saa su nekk te loolu ndigal sëñ bi la.
Ah, yéen la gars yi naan Yàlla
Boo jàngee xoqal bukaaw da ngay dégg sëñ bi ne xadisuhum zikru muhnin naafiin samadin la zikru hindin wa lubna fil maqalat. Seen kàddu yëpp Yàlla la. Bu fekkee kilifa gi mat na kilifa, Yàlla képp.
Yàlla rek. Ci Yàlla sunu Sëñ bi di nag moom sëñ Tuubaa di foofu rek la man.
Parce que Yàlla yor mbir yi nag. Hakasa sëñ Tuubaa dafa wax ci bayit ne waman ala gayril ilahi dallaka fa firam minhu innahu adallaka. Sëñ Tuubaa dane ku la tegtal keneen ku dul Yàlla na nga ko daw ndax daf lay sànk. Ndax Yàlla fi mu jaar ak jaam bi kenn da ko dul ñaareel, moo ñu bind te bu ñu bindutoon kenn mënuñoo wuutu Yàlla ci bindu. Moo ñu moom, bokk ñu moom ak kum mën a doon. Lim ñu santit moom la sant sëriñ si te mooy jaamu Yàlla te sellal ko. Su ko defee nag sëriñ bi da lay gën a xam Yàlla, gën laa yegg, gën dàq laa jaamu Yàlla fuuf, nga jege ko ngir mu def ko ci yow. Su ko defee nag Cheikh Moussa lii moom Yàlla da ko cee defal tawfeex ba nga xam ne képp ku ko jege waxula ku dul sa borom. Nee na wonu ma leen sama bopp, wonu ma leen sama askan, woowe mu leen askanu Siise. Li ma leen woowe mooy Yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam. Su ko defee loolu nag moo waral bis bu mel nii ñu tuddee ko journée spirituelle, parce que spiritualité la woote, du saayir. Diine dafa am biir am biti. Biti gi nag jarul topp kenn, parce que biti gi moom mën nga cee xam lu baree baree bari te jàngee ko ci téere yi xam ko. Nañuy jullee, nañuy wooree, nañuy asaka, nañuy aje màkk, jàng Alxuraan, fonk ndey ak baay, daanaka téere yi lii la jàngale. Waaye biir gi nga xam ne moom la ëmb ci biiram te mooy spiritualité gi, te mooy wàllu xaqiqa gi, wàllu tasawuf gi, wàllu maarifatu billah gi, loolu nag moo laaj nag nga jege kilifa goo xam ne boo ca bëggee àgg faaw dana la ca yar. Loolu nag moo dox suñu diggante ak Cheikh Moussa, nga xam ne tey ñi ñu jottali lim yor mooy ñim defaral boppam.
Jërëjëf.
Foofu la ñuy dugalee Cheikh Moussa Touré mi nga xam ne mooy njiital daayira bi nga xam ne
Cheikh Moussa Touré mi jiite daara ji. Waaye Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, sëñ Souleymane ci laa ñëwaat. Xam nga feeñ ci say bokk dafa metti. Yàlla ni mu yónnee woon Rasulillahi, Cheikh Khadim mi li mu def ci diggante ay bokkam, Cheikh Moussa it Ndiamé Daaru tubarkalla am na amoon nay jafe-jafe ci njëlbéen, waaye dëgg rek kay dëgg, waaye lépp da ko delloo ci Yàlla. Mu ngoog.
Waaw, loolu yoonu Yàlla moom benn la. Walan tajid li sunnatillahi tabdila, walan tajid li sunnatillahi taxwila. Ak yeneen yu bari yoo xam ne Alxuraan wax na ko, wali nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wa juu'in wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samaraat, ba aaya bi jeex. Loola fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Waxaat na ne bu leen yaakaar mukk ne da ngeen di wax ni gëm naa ma bàyyi leen ca noona. Natt looloo ko tax a jóg. Wolof sax natt la ko tuddee. Dañuy xool xam Yàlla gi fu mu toll, gëm Yàlla gi fu mu toll, yaakaar Yàlla gi fu mu toll, lii la ñuy seet. Kon nag foofu ñu andi la jafe-jafe, waaye bëgg maqaama yokk tax nag. Moo tax Cheikh Moussa bi nga xamee ni woote na li mu woote, ni ko Jibi waxee sànq ci ginnaaw, bi mu koy laataa mu koy yëkkati, wax naa sànq ne ñu bari dañ doon ñëw bi bàyyam génnee àddina di bëgg a yeesu, mu bañ. Mosta bëgg a doon sëriñ, waaye Yàllaa ko ko teel a def, waaye mosta bëgg a doon sëriñ. Mag ñi ñoo ne ko ne sa kër baay bi boo bañee mu tas te nga nangu ñii seen njébbal, mu door koo def. Mu xëy Yàlla baaxe ko, mu génn ne àgg naa ci Yàlla, mën caa àggale jaam, damay wane Yàlla, damay xamle Yàlla, damay yóbbu nit ci Yàlla. Gaa yi ne wane Yàlla moom mosuñ koo dégg. Sëñ Moussa daa bëgg yoonu boppam, ñii ne du murit.
La ilaha illallah.
Daan nañ ca dem ba àgg ci ne day diit mbagg Sëñ Tuubaa.
Ah waaw, dégg naa lu mel noonu ci njëlbéen.
Xam nga loolu Sëñ Tuubaa déggoon na ko.
Waaw.
Waaw, gaa yu baax yi fañ jaar la ko dalee ci yonent ya kenn par kenn, keneen ku ñëw rek ñu ne mënu fee woote. Sun doom la, sun mag la, sun rakk la.
Souleymane barki dem mii.
Xàkk saa.
Ndeysaan.
Noonu lañ ko toppee. Cheikh Moussa xàkk saa bi mu waxee ne damay wane Yàlla, àgg naa ci Yàlla ba mën caa àggale jaam, ñu bari niñ ko waxee rek jóg dem seen yoon. Da day diit mbagg Sëñ Tuubaa. Cheikh Moussa ne ba mu leen déggee tontu leen ne dañuy diit mbagg Sëñ Tuubaa, mu ne leen taalibe bu mëgul mel ni sëriñ ba lu muy def ca daara ja.
Xawma ko de.
Yoon bi Sëñ Tuubaa jaar.
Donte sëñ bi nga war a roy.
Mu ne daf ko leeralaat ne jéego ba daa gudd tabar. Ne jéego Sëñ Tuubaa daa gudd tabar, waaye fas naa yéene fu mu tekki tànk ma teg fa sama tànk.
Loolu waxoon Sëñ Tuubaa, loolu waxoon ci Rasulillah wa sunnatu insha rabbi ubayyin.
Fu Sëñ Tuubaa jaaroon nag ak lu mu doon wax? Sëñ Tuubaa àggale jaam yi ci Yàlla ko taxoon jóg. Ak njàng fi la ko fekk, fi la ko bàyyi. Bu doon njàng képp kenn du topp Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Waaw, lam andi te du njàng kay. Ana Cheikh Ahmad Tijaan, du dañ ko génne? Nitu Yàlla yi kuñ ci génnewul fa nga dëkk?
Amul.
Lu tax ñu génne la? Ku yemoon ci julleek woor ak jàng Alxuraan dañ la génne fa nga dëkk. Danañ la tuumaal. Ñoom ñëpp lañ tuumaal, bàyyiwuñ kenn. Moo tax ku aw fañ aw rek ñu tuumaal la. Waaye ñoom dañ xam liñ xam te gëm ko, te duñ ca dellu ginnaaw, te nangu ca ku leen rey, te xam ne mooy dëgg te dëggay mujj. Moo tax bañ ne ko day diit mbagg Sëñ Tuubaa, mu ne taalibe bu diitul mbagg sëriñ ba lu muy def ca daara ja. Jéego ba gaaw na, bar na, waaye fas naa yéene fu mu teggi tànk ma teg fa sama tànk. Moom daf doon topp Sëñ Tuubaa du ko xeeñcu. Wax ne Cheikh Moussa dafa wax ne, dafa wax sëñ bi sax moo koy wax, dafa gëmoon Sëñ Tuubaa moom Cheikh Moussa ba nga xam ni daf ne ku dul Sëñ Tuubaa du lekk sama addiya, ku dul Sëñ Tuubaa du lekk sama addiya. Waxaat ne Sëñ Tuubaa bu beroon yoonu boppam ne bokkuma fenn, faruma fenn, man Cheikh Moussa ma topp ko ndax xam naa sama sang bu baax bi fu mu jublu penc la. Kon xamoon na Sëñ Tuubaa. Ba wax beneen wax joo xam ne xakka saa wax na sax ne bu fekkoon murid yi dañ gëm Sëñ Tuubaa tigi, nee na ku ciy julli Tuubaa ngay jublu.
Laa ilaaha illallaah.
Ah, Cheikh Moussa wax na ko. Waaw, Cheikh Moussa daf ne bu fekkoon murid yi gëm nañ Sëñ Tuubaa, nee na ku ciy julli foo mu ne Tuubaa ngay jublu. Kon ki xam na Sëñ Tuubaa te gëm na Sëñ Tuubaa. Waaye li mu wax tam moo jaaxal ñëpp. Te loola nag bu dul lii lu mu war a doon, yoonu murid ak beneen yoon bu mu mënta doon, buñ ca mënatul àgg ci Yàlla, luñ ca war a defi?
Xawma ko de.
Ah, ku dem dëkk bu ñu dem di siyaare ji ak sëriñ bu ñuy siyaare ji, ponk lislaam bi defe naa lam doon fii lay doon feneen fii ba Màkka. Te ni mu la waree noonu la waree sëñ bi. Ni nga koy defee ci sa dëkk noonu ngay defee ci dëkk sëñ bi. Te loolu jarta tukkeeg siyaare ak sukko karaam. Bari na koy sukkala karaam, yaa ko ëpp xam-xam, gën ko ragal Yàlla.
Maa ma xama sax.
Ak sa du jeex. Kon sukko karaam bi aada la rek, bu dul aada xam-xam la war a doon. Te nag daa war a doon loo xamut, waaye du la nga xam. Ku ñëw siyaare si ñu nangul la sa addiya, ne la góorgóorlu ci jaamu Yàlla gi, ngay dem ñu tuf loxo yi ba mu tooy. Cheikh Moussa nee na boo ci jógee, bu ñemee ak yow fii, Cheikh Moussa nee na boo ci jógee bul delluwaat, amagoo sëriñ.
Waxatal loolu.
Cheikh Moussa def ne bàyyi julli, bàyyi koor, Alxuraan nga bàyyi ko ca kër ga, mënoon nga koo def te soxla woo sëriñ. Nga jóge fa tukki ba fu sori.
Am na xam seen bàyyi leen jàngal di.
Ah, nga jóge fa tukki ba bu sori, bàyyi sëriñ daara ba, bàyyi ndey ak bàyyi, ñëw ci benn jëmm ne ko yow laa yaakaar, li nga ko yaakaaree duñ la ko laaj. Nga yëkkati addiya jox ko, ngay ñibbi mu ne la toppal julli, toppal sa ndey ak sa baay, del woor. Cheikh Moussa nee na kooku dalaa xas. Suñ sëriñ loolu la wax, Cheikh Moussa nee na kooku dalaa xas di. Magum jëmm nga ne ko toppal sa ndey ak sa baay, magum jëmm nga ne ko del julli, del woor.
Fekk na ma ko doon def di.
Ah, boo ca yemee ak moom motoo ko sëriñ. Defe naa bari na fi de. Xanaa war na am loo ko yore la tax mu bàyyi ndey ak baay, bàyyi sëñ daara ba, jàngaloo ko farata, jàngaloo ko sunna.
Ah, digaloo ñu leneen.
Ah waaw, déet, leneen la luñ la digal, Yàlla digaloon na ko, Alxuraan wax na ko ba noppi te jàng nga ko, xaddis wax na ko te jàng nga ko balaa nga génn kër gi. Ki jàng daara ba noppi ke ñëw jébbalu, luñ koy waxati?
Seet suñu débat tey bii da nga ko déggaat ci réew mi de.
Ah, ku jàng daara ba noppi, ba mokkal ko, ba am samp juma, waxuma tam samp, waaye samp daara, samp juma, yor daara, xëy dem jébbalu ji. Da ngay wut nekkul ci téere bi de, bu nekkoon ci téere bi doo jébbalu ji.
Seet.
Kon ka koy seetil tiis ba mu toog war na xam li ko fi taaj. La ngay wuti jee doon nga ko xam. La ngay wuti nag boo ko mënta xam, mënuñ la koo jox, loo fay def? Si am saa def ne woon toppe ñett la: xam-xam, am-am, mën-mën. Nee na ñett yee tax ñuy toppe. Boo toppee borom am-am, bu yàggee te mënoo caa jot, nooy def? Di nga ko bàyyi. Nga topp borom mën-mën muy métier, mu yàgg te mënoo caa jot te doo mokkal, wala doo ko gis, wala boo gisee du la jàngal, wala doomam la gën a taamu pour jàngal, ndax bëgg na bu jógee rek doom ji yor atelier bi. Yow moom bul xam dara te doo beru, bu yàggee nooy def?
Naani kaani.
Kon kuy siyaare ji sëriñ 10 at, 20 at, jëlee woo fa farata, jëlee woo fa sunna, xamoo Yàlla, àggoo ci Yàlla, da nga koy weddi sax far. Yow looy toppee sëriñ bi duñu la ko laaj, te nee nga doo fa jóg. Sëñ Tuubaa ñoom njëkk jàpp bàyyiwu leen woon, jàppoon ay wird. Ba mu fa bëggee jógee, borom tarixa bi ne ko bul fi jóge. Mu ne ko dama fay kii la tibbal laa bëgg mu tibbal ma.
Sañ na ko de.
La ilaha illallah.
Kesa.
Amadou Soxna Bousso.
Maam Cheikh Ibrahima Fall du noona. Seetiwul ay nit, yàgg ci ñoom, jaxasoo ak ñoom.
Ku ne seet na la.
Kum laaj nga ubbi téere, mu ne man li may seet nekkul ci téere. Di la romb, di la romb ba xëy ñëw.
Te fekk na moo téere.
Booba da doon jëfee ne xakk sa ub téere yi lam ca war a am ak fam ca war a àgg yëpp am na ko, àgg na ci, xam na ko.
Di leneen.
Leneen lay wut, te mooy li mat a wut, ndax moo sabab téere yi.
La ilaha illallah.
Téere yi ay wax la ñuy nettali. Dafa am lu ñuy nettali. Lu ñuy nettali lu mu doon, li ñuy wane anamu. Dëkkee téere yi jàng rek, nettali rek la. Ak sa loolu ilmu riwaaya la. Loolu Sëñ Tuubaa wax, dana xam-xam dañ koy yëg, waaye du lu ñuy jàng di ko yër di ko xool, déedéet. Loolu nettali la. Ku la gën a baax xel rek gën la koo mokkal. Xam-xam tigi nag duñ ko jàng. Xam-xama jur jàng.
Xam-xama jur jàng.
Xam-xama jur jàng. Aaya yi ñuy jàng, xaddis yi ñuy jàng, du ci ay araf lañ ko teg. Lu tax mu nekk 28? Xam-xama ko def. Kesa te araf bu ne day dellu ci morom ki, boo ko toppee lu gàtt la lay joxaat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na ci misaal sax di far. Jàngul te xam na. Ah, jàngul waaye xam na. Xamal na ba xamal ñoo xam ne fu ne àgg nañ fa ci Yàlla te jàngul. Loolu mooy li fi ne. Loolu la ñuy toppee sëriñ nag.
Seet seet seet.
Cheikh Moussa moo tax ba mu ko yëkkatee moo waral coow li.
Wax nga dëgg.
Parce que gars yi xamuñu ko. Parce que ñun aada lañ gëm.
Wax nga dëgg.
Julleeg woor rek lañ gëm. Ak sëñ bi daal sama bàyyi ko toppoon rek ma ñëw jébbal, wala sëñ bi amul morom. Nga ñàkk morom moo ko gën.
Waaw, danaa ñëw foofu ndax man de fi mu ne léegi sëñ bi waxtaan wi da nga ko déggaat feneen. Gis nga lii tege na ci yoon, dal na te mënees na koo dégg te lépp nañ ci xam-xam li tegu. Gis nga, wax dëgg Yàlla, Cheikh Moussa Touré ñoo ngi koy siyaare bu baax foofu mu nekk ci jàmmalaay. Déggoon na sax ab tukki, waaye dégg naa ñëw na. Maa ngi lay kalaame moom ne waxoon naa nga yóbbu ma fa. Naa bëgg mu dégg ba mu xam ne bëgg naa ñëw ci moom. Daaw ñëw naa ci bis ba ci place de ci centenaire. Mu doon bis boo xam ne tubarkalla bis bu tegu ci yoon bu yéeme, ndax man dégg ma fa lu dul Yàlla wala al asim, te Yàlla lépp ngi ci biir. Xam nga ak njub dafa yëmut ak dara. Kaay nu woon la Yàlla mooy kaay tegu ci yoon, kaay jub, kaay jaamu Yàlla. Lu wax nga léegi ni Cheikhul Khadim bi ko yonent feeñu ne ko sa mbokk yii ak sa teel bi yar leen ci yitte. Boo fekkee ne ñeena ci daar ji mbàkku jër yëpp mokk na Alxuraan ba jeexal téere yi, waaye def na ne ku doon jàng dellu fa nga ne fam yeneen yu may doxal yoo xam ne bokkut ak njàng, te mooy lii seex yi moom. Sëñ Souleymane wax na ko, am na ci ñoo xam ne seex nañu te jàngu na A ni B ba léegi sax seex yooyu seex day am ci jamono ji. Am na ñoo xam ne amoon xamoon na araf, waaye Yàlla dimbali leen ba nit ñaa ngi leen topp, ñu leen di eggale, te loolu beneen mbir la. Kon nag bu ñu jàpp ci Cheikh Moussa Ndiamé Daaru, jàmbaar ju nga xam ni lu mat di xam ne, waaye wax naa daaw ni fii kenn ku ci ne ku sa mbir mat rek nga feeñ par force. Yàlla moo bëgg na ay mbirum, bëggul mbër yi feeñandoo, du tëggandoo combat ñëpp bërendoo ko, par étape lay def. Am na ñoo xam ne bu ñu eggee seen mbir, Cheikh Moussa Ndiamé Daaru ñi des na tuuti adduna bépp daanu xam mooy kan. Mu ñëw nag ci seen guide, suñu sëriñ Cheikh Moussa Touré, di jàmbaar joo xam ne nee naa ne koo gis boo amee seetlu da nga ko bàyyi xel, xam ni kii ki ko jiital dara la, waaye moom sax ko teewoon da gis dara. Sëñ Moussa Touré, après ñu ci bis bi nag le 5 janvier fii ci centenaire place de l'Obélisque, ci mbokk ci teewaay nag daara ñëpp, ndax ñëpp daanu ñëw. Ñoo di jóge bitim réew daañu ñëw, ñu jóge Saalum daañu ñëw, rawatina rek waa Ndakaaru ñi nga xam ne say ñoo organisé bis bi di waajal màggal génnu ñëpp.
Dëgg la, jërëjëf Baye Ibra. Xam nga kàddu yi daanaka am na solo lool, macha Allah. Te dafay tegtale ne mooy cosaan rek. Nit dafay bëri xewet yoo xam ne dafay mën a wëlbati suñu bët ba nga xam ne essentiel bi dañ koy fàtte. Mais tarixa boo mën di aju ak yoon woo mën di dox, bu weesoo gannaaw boo jullee, boo wooree, fonk sa ndey ak sa baay, nangam nangam, ba aju ci dara di ko topp, war ngaa góorgóorlu ba xam cosaan lan la. Man damay faral di wax ne képp ku bëgg ñu maam Cheikh Ibrahima faalu ko, daf ñoo war a Sëriñ Tuubaa. Mooy su ma doonee sa taalibe sukk am lu may wut, war ngaa fexe ba teg ko sama loxo, parce que jaayante la. Taalibe ak sëriñ jaayante la. Taalibe dafa joxe njëg. Njëg mooy lan? Joxe na boppam, joxe alalam, joxe jotam, njabootam, lu leen mi ngi koy joxe. Mais boo defee lii ba noppi, yow lan lañ la war a jox? Te liñ la war a jox du wut ne dañuy bàyyi ba àllaaxira ñu jox ñu ko. Loolu dañ cee war a yeewu, parce que àllaaxira liñ ñuy jox fii lañ koy préparé, fii lañ koy defee. Te ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa mbooleem ñi ko toppoon fii la leen defaree. Yonent alayhi salaatu wasalaam mbooleem ñi ko toppoon fii la leen defaree. Bu fekkoon deful loolu, kon bu demee fa la woote bi yem.
Mais keroog ba mu wàccee liggéey moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Seydina Aboubacar moo xëy taxaw ne man kaana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad xad maata, wa man kaana yaabudullah fa inna laa xayyun laa yamut. Képp koo xam ne Muhammad nga doon jaamu, xamal ne Muhammad faatu na tey, génn na àddina. Waaye kuy jaamu Yàlla, xamal ne Yàlla aji dund la te du kuy faatu. Loolu pas-pas bi nekk ci moom dafa am ku ko ci def. Te yonent boobu daanaka lu gàtt gàtt ci 23 at ci la woote, ndax 40 at ci la woote, 63 at mu daal di làqu ci saayir. 23 at yooyu, xoola jàmbaar yi génn ci lekoolam, ci xam-xam, ci njub, ci defaru, ci maanu, ci baax. Saxaaba tiim na yéeféer war koo rey, wàcc ko fa. Parce que lu tax da koo tufli, bi mu ko tuflee ci kanam, moo xam ne bu ko reyee dootu ko rey ngir Yàlla, waaye da koy rey ngir mer. Te mer boobu bu ko ca reyee rek, rey na ko te du Yàlla. Kii fii la defaru yam. Nga xam ne nit ki dañ lay defar ba ngay fuuglu sa borom, ba nga xam ne lépp looy wax ak ko jëf doo ko def lu dul ngir Yàlla. Sang bi Cheikh Moussa Touré day wax ne bu fekkee da ngay wax te Yàlla taxul, nee na noppee gën. Bu fekkee da ngay jëf te Yàlla taxul, nee na noppaloo gën. Parce que su boobaa da ko dul nangu. Moom la Maam Cheikh Fall daan wax ne Yàlla su fekkee am na sant tax lay doon. Yàlla tax, Yàlla tax. Loolu nag boo doon natt jaam ñi, ñi nga xam ne defar nañ leen ba dañ taxaw foofu, seen lépp ñu jébbal ko seen borom, defaru gi moo ñu yóbbu ci yoon yi. Mais bu dee julleeg woor ak asaka ak lépp luñ ci war a jàngale, ku ne xam ne yonent bi matal na ko. Alquran ci la suñ borom wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum, mooy bis ni ki tey matal naa seen diine ji. Gannaaw diine ji mat na, kon Sëñ Tuubaa bu feeñee lan la war a woote? Cheikh Tidiane bu feeñee lan la war a woote? Abdou Khadir Jilaani bu feeñee lan la war a woote? Xanaa xam nga ñiy weddi tarixa sax foofu la ñuy joggi, parce que dañoo jàpp ne diine ji mat na, kon jarul kenn di woote. Moo tax ñiy weddi tarixa ñëpp, koo ci làmb gis ak manqué ci moom, sikk newu ci. Mën naa matal biti gi nag, biti gi mën naa taaru lool, rafet lool, boo gisee ne jullit xàq ngoog, waaye bu la Yàlla mayoon ba nga mën a xool xolam, da nga ca mën nga caa fekk rëy, mën nga caa fekk kañaan, mën nga caa fekk ngisal, mën nga caa fekk gis sa bopp, mën nga caa fekk naw sa bopp, jël ñëpp tàbbal safara, defe ne ku dul yow yaa ko gën. La ko waral mooy ñàkk a jege koo xam ne dafa defaru biir ak biti, te boo ko jege woon mu defar la. Tarixa yi lii lañ woote. Moo tax dafay bokk ci kéemtaan, mooy buñ nee bokk nañ ci tarixa te jubuñu, buñ nee bokk nañ ci tarixa te defaruwuñ, la muy tegtal rek mooy inscrire nañ ci école bi te joxuñu benn diplôme, parce que diplôme bi li koy certifié mooy dafa am defaru gum war a jur. Sëñ Tuubaa kum noppi woon ci yow, boo delloo ci say mbokk danañ xam ne ku baax dellu si na. Te moo ne ba ngay dem mën nañoo di nga tak sëriñ bi muy topp ak ca la Sëñ Tuubaa doon waxee ne bu ngeen bëggee gis ñu nangu liggéeyu ndey mooy ñuy dugg sama kër gi ak génn. Boobu daa am lu ñu daan wax. Waaye ku Sëñ Tuubaa noppi woon ca yow doo ko réccu. Loolu nag moo war a wéy. Boo seetloo Cheikh Moussa, daanaka loolu lay wéyal, mooy liggéey la boo xam ne defar nit ki la, defar pas-pasam ba jubluwaayam dafay doon boromam, donte at ya néew na sax, waaye jubluwaayam dafay nekk boromam biir ak biti. Nga xam ne la muy wax Yàllay kese la, la muy yëngu Yàllay kese la. Loolu nag bu fekkee tarbiya wuñ la, tarxiya wuñ la, doo ko am. Moom la Sëñ Tuubaa waxoon ci Magaaliku Niraan ne wa man araada al wusul lil jalil fal ya'tasim bi sunnati rasul bi an yulazim muti an la yamil fi zahirin wa batin ani sabil. Gis nga, boo bëggee àgg ci Yàlla, dane da ngay topp sunna te bañ koo won ginnaaw, te itam nga taxoo koo xam ne jaamukatu Yàlla la boo xam ne kasa du ko mooy ci zahir, du ko mooy ci baatin. Moo tax sang bi di wax ne sëriñ ñett la. Benn bi mooy bi la Yàlla tànnal, bi ci topp mooy bi nga xam ne say wayjur ñoo la ko tànnal, bi ci des mooy bi nga war a tànnal sa bopp. Bi la Yàlla tànnal mooy ndey ak baay. Xam nga kenn tànnul ndey, kenn tànnul baay, Yàlla leen tànn. Mbooleem li nga xam ci sa njëlbeen ñoo ko def ci yow, kon ñooy sëriñ bi jiitu. Bi ci topp nag mooy bi la ndey ak baay tànnal, kooku moo lay jàngal alxuraan, jàngal la sunna, nañuy julleek nañuy woore, kooku mooy ñaareelu sëriñ bi. Bi ci des nag mooy bi nga war a tànnal sa bopp te jëfandikoo lu Sëñ Tuubaa jàngale, waxta biri rijaala xabla soxba wala tusaaxib xumran aw za raxba. Parce que yaa yor sa njëg di ut ci boutique bi lan ngay wuti. Damay faral di wax ne mag ñi bi ñuy wut sëriñ démb dañ xamoon li ñuy wuti lan la. Ñun nag tey bëgguñu dara, wutuñu dara. Xam nga tey ku bëggu dara, wutu dara, mën naa noor nawet foo xam ne xaarul sax ngir jëlee fa dara ba di ko fa wut. Waaye bu dee man bi may dem, damaa xam ne kat maam Cheikh Ibra Fall bi muy wuti Sëriñ Tuubaa, àgg ci Yàlla la laaj. Dane ko bi ma duggee ci kër gi la ma tànk Yàlla réer, moom laa topp, tànk Yàlla laa topp ba dugg ci kër gi. Su fekkee mi ngi fi wax ma, su fekkee néew fi wax ma fu mu jaar ba génn, ndax ku dul Yàlla taxumaa jóg. Murit bu mag bi.
La ilaha illallah.
Murit, waaw, murit bu mag bi lii la waxoon sëriñ bu mag bi. Kon kay sëriñ bu ne war naa mën a dégg lool. Loolu mooy sartu njébal. Sëñ bi nattu ko ba mu demee ba xam ne dëgg la ci moom kasa, dane ko yàgg mi ngi fi, waaye nangam ak nangam ma koy maye. Maam Cheikh Fall jaar foofu, gannaaw ba mu fa jaaree toog na bis ne sës rëkk sar sarale, ay Yàlla mbaa jàmm nga am. Boobu àgg na, boobu àgg na, bu àggutoon du ko wax. Moo tax benn shérif dugg na xëlwa di seet mbiram, waaye ba mu génnee dana ko xat fuxta rijaal, xat justa majjaal, innakal kamal al ayn mi ngoog.
Chérif mel ne ay La ilaha illallah.
Wasalta xaqan lil jalal la na ko ko may topp Sëriñ Tuubaa ak nangul ko. Su ko defee ñun itam képp kuñ jaayanteel te.
Cheikh Moussa Touré moom nga tudd, loolu lañ jaayanteeg moom. Du sant wee ñu ñor, du askan wee ñu ñor, du dëkk baa ñu ñor.
Yàlla ji rek.
Yàlla ji rek nga xam ne moom la ñuy déggee ci moom, moom la def ci ñun. Toog nañ ci tànt, sëñ bi toog, Seydina mii di waxtaan ne lim ñu won moom lañ ko toppee, bu ñu ko wontoon duñ ko topp. Te loolu dafa am solo, dafa am solo lool, parce que taalibe buy jóg war naa xam li ko yëkkati lan la ak lan na ko koy may. Mi ngi mel ni tukki rek, xam nga tey kenn du xëy xëy rek dàq aw yoon te xamoo dëkk ba fu mu jëm.
Dëgg la.
Da ngay toog waajal ko, xam dëkk ba fan la jëm ak bu ma fa jëmee lan ak lan laa fay soxla. Diir bi ñu war a def ci kaw suuf ak li ñu fi suñ borom indee moo laaj xam-xam, te nit ñi xam-xam ci diine rek lañ ginnaawal. Waaye amul kenn kuy xëy naan da ngay dugg ci menuisier wala mécanique wala nangam te saytuwoo xam-xam ba am ko ba noppi, da nga koy tër bi ba am ko, soo koy beru ne kaay leen ma liggéeyal leen, te ay nit ngay liggéeyal. Ngir bañ a yàqal ay nit nag da nga koy saytu tarbiyu ko ay at. Léegi nag li ñu war a jëfal suñu borom moom jarul tarbiyu moom. Waaw, bu ñu waree julli, war a war a joxe, war a nangam ak nangam, jarul tërbiyu, jarul dara, moom da ngay xëy di def rek te na nga koy defee.
Ñu demul fenn kay, ñu ngi di xëy di ko def seen i kër.
Kesa.
Waaw.
Su ko defee nag loolu dafa waroon a am. Xam nga tey ñaata at ngay tërbiyu mécanicien ngir boo réparé oto mu baax? Ñaata at ngay tërbiyu menuisier? Ñaata at ngay tërbiyu nangam nangam? Ñun ñu ci école bi da ngay jàng primaire, collège, dem lycée, dem université, boo paree sax ñu defal la formation Pour boo demee wax kasa, boo demee ci bureau bi doo yàq.
supérieure.
Diine nag na nga xam faatiha, falax ak naa si toog doy na sëkk. Fekk na nag ni ñuy fexee suñu xam-xam ci àddina di dolleeku, ni ñu fexe ba suñu compte bancaire di dolleeku ci xaalis, noonu lañ waroon fexe ba suñu digganteeg suñu borom, suñu ngëm Yàlla, suñu pas-pas ci Yàlla, suñu yëg Yàlla di dolliku saa su ne. Waaye loolu faaw nga jege koo xam ne dala ciy sut. Xam nga olof dafay wax ne garab bu la sutul du la may ker. Sëriñ bi dalay dàq jaamu Yàlla fuuf, gën laa ragal Yàlla, gën laa jub, gën laa maanu, gën laa defaru biir ak biti, nga jege ko ngir mu def ko ci yow. Du wut lu war a yem ci moom. Xam nga loolu taalib bi dañ ciy juum, dañuy jàpp ne mbaax gi daal sëriñ bee ko jagoo. Loolu bu ko sëñ Tuubaa defoon kon musiba am di. Bu ñëwoon yonent bi képp a baax, ñoom ñu faslante seen loxo. Kon sëriñ bi lim liggéey ak coono yim jànkoonteel ba nga xam ne fu yonent bi waroon a teew, bu ko fa sëñ Tuubaa teewalee mu mat.
Ndeysaan. Nazafatu kulli min Allah taharat wa sunnatu insha rabbi ubayinu. La ilaha illa.
Nga xam ne daanaka yonent bi kiif kiif la. Mag ñi toppoon sëñ Tuubaa, bu yonent bi dellusiwaatoon jamono, xam nañ ne yonent bi ñoom taxul leen a jóg. Mag ñi toppoon sëñ Tuubaa, bu yonent bi dellusiwaatoon jamono, xam nañ ne yonent bi ñeneen na ko tax a jóg, waaye du ñu topp sëñ Tuubaa, parce que lu mu leen waroon a defal fekk nañ ñoom, fekk na sëñ Tuubaa defal leen. Ñun itam war nañ topp ku mat koo xam ne dafay jaar ak ñun fa sëriñ Tuubaa jaaroon ak mag ña, ba nga xam ne bu ñu yéebaane woon sax ne sëñ Tuubaa dellusi na jamono, dañuy xam ne ñeneen na ko tax a jóg, waaye du ñun. Parce que ki ñu topp lépp lu sëñ Tuubaa waroon def ci ñun def na ko ci ñun. Tarbiya nañu, tarxiya nañu, defar nañu biir ak biti, ba nga xam ne yow booy jàng wéy sëñ Mbay Jaxate, booy jàng wéy sëñ Moussa Ka, sëñ Mor Kayre, moo xam kum doon ci mag ñi, li muy wax digganteem ak kilifaam, yow loolu ngay yëg sa diggante ak sa kilifa. Kooku kay kilifa googu wàcc na. Su ko defee nag ku mel noonu buñ koy tuumaal naan day sànq xale yi, day nangam nangam, du murit, du nangam nangam, yow ay ree da lay jàpp, parce que li ñuy wax ñoom ci li ñu naan spéculation ci français, loolu la ñuy def. Mais yow leer na ne kii fi mu ànd jaar ak yow, jàng Masaalikul Jinaan ba xam li ci sëñ Tuubaa jàngale, jàng xoqal bu kaw ba xam li ci sëñ Tuubaa jàngale lan la, naju xadaayil xaaj, ndénkaan yaag ba ci tomb yam daan tombal mag ñi, lépp dëppoog lii di njub di defaru. Kon ki naan kenn du murit ak du nangam nangam, da ngay jàpp ne day wax rek, daa xamul. Waaye bés mbir yi leere ci moom dina xam ne lii mooy dëgg dëgg murit.
Waaw, dëgg la.
Sifaatu saadixil murit rek lu gàtt la boo ko jàngee. Sëñ bi dane meloo murit saadix dëgg-dëgg mooy day bëgg sëriñ bi, tey jëfee ndigalam, bàyyi teram, waaye lam ko daanalee moo am solo. Fa kullu man jamaa haasihi sifaati minal muridina fa yudriku siqaat la ci teg. Képp koo xam ne dajale na melo yii ci taalibe yi, nee na góor Yàlla yi fi jaaroon tey ay punkal di ñu dogu seen diggante ak seen borom, da nga leen jot. Da nga leen jot ci pas-pas, da nga leen jot ci yitte, da nga leen jot ci ngëm Yàlla, da nga leen jot ci ragal Yàlla. Day dem ba da nga leen di mën a wéttali, mën a bokk ak ñoom jotaay, parce que yéen a bokk benn pas-pas. Waaye bu dee tey yow mën ngaa doon murit te teewulaa waxi mbóosóor, teewulaa mooy Yàlla, teewulaa fo, jàpp nga ne làmb jeeg caaxaanukaay mën nga faa dem te sag murit moom baax na ba léegi. Loolu war ngaa xam ne baaxul, parce que boo demee ci maam Thierno natt muridam, dem ci maam Cheikh Fall natt muridam, Cheikh Issa Diène nga natt muridam, Cheikh Amadou Fa Jam nga natt seen Boo nattee sag bos rek war ngaa xam ne fi nga ko teg du foofu, wala fañ la ko tegloo baaxul.
murid. Loolu jaaxal na ma.
Kon kan lay àndal ba mu dimbali ma teg ma fa nga xam ne ñee seen pas-pas man moom lay doxee. Parce que sëñ bi leeral ci Masaalikul Jinaan ne wala tuxasis fadla rabbin xat allah bisi taqadubin fa xat fa tëjaxalaa. Gëneelu Yàlla yi boo ko tënkalee ñi jiitu, kon da nga réer, da nga sànku. Is rubama uri fatan muwaqara maa gaaba aman xablu asura. Am na koo xam ne yéex naa gën a jamono te du naw ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon ci pas-pas, ci njub, ci defaru. Fi mu ne defar oto rek ña ko njëkkoon a def buñ jël si waatoon jàngi, parce que Yàlla suñu borom yokk la baaxu. Menuisier ña ko njëkkoon a def buñ jël si waatoon ay taalibe la ñuy doon.
Nga dëgg de.
Kon Yàlla day jëm kanam, jëmul ginnaaw. Yoon wi itam Sëñ Moussa Ka waxoon na ko, Bàmba neewoon na samay mbir ci duniyaa lu mujjee ñëw ëppale wee ca mbóot ya. Kon yoon wi mënta dellu ginnaaw.
Déedéet, kanam.
Kanam gi nag ñëpp a ngi gis saayir bi, tabax yaa ngi fi, sañse yaa ngi fi, alal jaa ngi fi, nangam nangam. Waaye ndax loolu rek a war a jëm kanam? Baatin bi sëñ Tuubaa indi nag, yàq jim indi defar ci mag ñi, loolu tam daa war a dem kanam di. Mooy rogalaat nii rek. Waaye dane woon nag, ku ñëw ci man ngir koom yi ak saayir si, ma jox la yooyu, sama baatin dellu si. Ñun nag yàlla nañu baatin bi gën di ñor. Saayir bi fii lañ koy bàyyi. Loo ko dajale dajale fii nga koy bàyyi. Waaye baatin bi nga xam ne nag mooy defar sa baatin yow, defar sa xol ba bu ci Yàlla xoolee du ci gis ku dul boppam. Loolu fii la ko sëñ Tuubaa bàyyi, Cheikh Moussa moom lay liggéeyee rek, ci liggéey boobu képp la ne.
Tubarkalla, ñoo ngi siyaare tey ñaanal bu baax Alaaji Cheikh Alaaji Keba Cissé foofee ca Daaru, di ñaan ak njabootam Yàlla may leen fan gudd ànd ak wax naa léegi rek ni yar bi ma gis ci njabootam ak taalibe yi tegu ci yoon. Communication baax na, mat nay nemmeeku, ndax li ngeen fax yëpp dëgg la. Gis nga Yàlla képp la nit ñi wër, koo fa gis mu woo la di la wax leen dalaa bëgg a kar, seytaane la. Ndax ki nga xam ne da lay digal ni la jaamu Yàlla, demal julli, demal woor, fekkoon na ba nga jugo si kanam ak sa bàyyi nga di ko def. Waaye kon loo fa mën a yokkee, foofu la Cheikh Moussa Ndiamé Daaru toggoon taalibe yi, Alaaji Keba Cissé mii ca la ne. Cheikh Moussa Touré mii nga xam ne mooy jëwriñ ji, tubarkalla, ci loolu bëgg rek ñëpp tegu ci yoon. Gis nga ak yokk dafa baax. L'islam boo ci nekkee war ngay natt sa bopp. Bu dem rek ci naan café, lekk ci xéewal yi, boobu dem ni sëñ ba am morom, nangam ak dem sa yoon. Dafa am loo xam ni da nga fa stage lay doon. Wax nga léegi ne examen sax doo ni ba ñu joxe résultat yi nga naan nañ maa lire ma jàng ma réviser. Non, non, non. Parce que kii jox résultat yi ca kaw lay toog ñaare bu dee sëñ jamono ya. Ba may def BPC moom, tubaab ba ca kaw la ne. Rappel sama tur. Ñoo rappel seen tur ñemewunoo yéeg. Kon dootoo ko jot te foofu diggante su am na mbirum Seydina ngi ree, gis nga li ma xam na ko, xaw na maa nand foofu la laa bëgg ñëpp diggante sëriñ bi, guide spirituel bi ak taalibe bi.
Loolu lu mat di waxtaanee la, lu mat di leeral, waaye ñu bari xamewuñ ko, ñi ko xam ñu bari ñemewuñ ko.
Ñu bari ñemewuñ ko.
Déedéet. Li ci mën a fekk nit a bari.
Te
Ndax ñu ñuy berne duñu ay murit, ñenn ñi duñu ay jullit. Ku bañ ñu wax la doo murit wala doo jullit wala yéefar nga, mën naa am loo xam ne doo ko woote. Koo xam ne nit ñi wër la moo la gënal, doo nangu ñu jóge sa jotaay. Te li ñuy wax ku ko wax, bu fekkee jotaay mbooloo ca toog, moom la ca ëpp moom danañ dem seen yoon. Looloo tax ñu bari am nañu ko xam waaye ñemewuñ ko wax, am nañu ko xam waaye amuñ ci ndigal. Xam ko, ñeme ko, am ca ndigal, ku Yàlla woote loo rek la. Te loolu Cheikh Moussa daf ko am, daf ci am ndigalal Yàlla ci zahir ak ci baatin. Sëñ Tuubaa may ko ci ndigal it, daa ba daan na wax sax ne mbaal ga Sëriñ Tuubaa yoroon di mbaal ruux yooyu yóbbu àjjana, Cheikh Moussa ne Sëriñ Tuubaa teg na ko sama loxo. Loolu dara la. Déggaatuñ ko ko fi wax.
Déedéet.
Ah, kon jeex na. Te daf ko jëfee mu feeñ. Su ko defee nii la mel. Sëriñ buñ ko waxee daraa tax. Moo tax ma wax sànq ci ginnaaw ne ki la jàngalul farata, jàngalul la sunna, nga bëgg ko def sëriñ, bëgg ko yaakaar àddina ak àllaaxira, loo am jox ko, di ko sukkal ak di ko raamal, te mu yem ak yow fii, matul sëriñ.
Mu yem ak yow fii.
Waaw, bu yemee ak yow foofu képp matul sëriñ. Ndax fam yem ak yow mën nga ko te mënu cee dolli, te jàngalu la ko te mënu koo nangu. La nga def ci sa xol bi xam ak la ngay jullee mënatu ko rocci te jàngalu la ko, te loolu doy na ci njëgu àjjana, te doy na ci njëgu àjjana. Kon boo ko toppi jee nag, kon li tax mooy na la yóbbu ci Yàlla, xamal la Yàlla, wan la sa borom, ba moom siis bi mu toog fa mu àgg ci Yàlla ak ni mu jubóo Yàlla nga àgg fa. Su boobaa nag buñ gisatu sëñ bi, buñ la gisee doy na. Su boobaa bu fi sëñ bi jógee, taalibe yi nga xam fa mu àggoon ci Yàlla ak nam meloon kañ am nañu ko fi wuutu. Waaye moom nam mel bu la ko deful, wala nim mel boo ko jombalee sa bopp, kon mbir mi defe naa dootul jàll di. Te fi mu nekk ni diine ji dafa commencé paan, tarixa yëpp ñu ngi paan, ñëpp ci bokk yem nag, jàllatul di, parce que dañuy naw sëñ bi di waxtaanee ay mbaaxam, Ba ñun mbaax ga sax dañuy fàtte ne dañ ko war a wuti. Te mbaax googu nag mooy xam rek, xam-xam rek. Sëriñ ak taalibe xam-xam rek lañ seq. Loolu waaye mën a wax, xam-xam lañ seq. Te du xam-xam yépp, xam Yàlla lañ seq. Sëriñ ak taalibe sequñu nga am doom mu ñëw tuddal la, sequñu ko. Sëriñ bi tax ñuy wax, nga xam ni mooy sëriñu tariixa, sequ leen nga am doom mu ñëw tuddal la. Bu ko defee daa baax rek, yow it nga bëgg mu barkeelu, barkeelu ci moom. Sequl nga am tàdd mu ñëw jullee ko. Sequl ngay takk jabar mu ñëw ñaanal la. Sëriñ bi jéggi na loolu. Loolu mën nga ko defal sa bopp mbaa sëriñ daara defal la ko. Sëriñ fa mu toog la war a toog, bu la mënta fa mu toog mu toog fa yóbbu la àjjana, bu yeboo na la bàyyi, jarul déplacé wu. Su ko defee nag yooyu mooy li réer tey. Te nag gaa yu baax yi ci li lañ nekkoon, Sëñ Tuubaa ci li la nekkoon. Ña ko toppoon jàngoon téere bi ba xam ko ba mokkal ko, am na ci ñoo xam ne wax naa ne ay wëllu Yàlla lañu woon. Sëñ Tuubaa dama ne ñëw du sëriñ. Sëñ Tuubaa du sëriñ. Sëñ Tuubaa yi mag sëriñ si.
Ah.
Waaw, Sëñ Tuubaa du moromi sëriñ. Daf doon defar si sëriñ si ñi war a defar jamono. Ñooñu su ko ñooñu la Sëñ Tuubaa doon defar si.
Maanaam moo doon jàngal professeur yi.
Waaw. Cheikh Ibra Fall du wutoon taalibe. La muy wut ci Yàlla am na ko ca ëzal. Dafa ñëwoon pour wane si rek ak ñiy toppee ak fu ñuy jaar ba jëriñu ak ku ñu war a topp ak ni ñu koy toppee. Ñi yii leen fi andi, waaye bokkuñ ci. Ñooñu bokkuñ ci. Loolu ñuy toppee nag, loolu la ñu war di gëstu, te ñun gëstootuñ ko. Mais loolu la ñu war a gëstu. Ndax ki jàng daara tabax jumaa, wax naa ko, nga ñëw jébbalu, looy jébbalu doye? Te nag dama koy tënk ci bayitu sëñ bi rek ci Masaalikul Jinaan. Cheikh Moussa fu mu toogaan ñaar la ci yor, ku muy waxtaanal nga ni lii de Sëñ Tuubaa waxu ko, mu jox la benn ne la yëral ngay wax muy wax.
Ci Masalik, la ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa ba muy wax ci tudd Yàlla fasun fi zikri, ku ne na ca dem. Suñ yàkkamti woon dañ ko topp bayit par bayit, waaye dañ koy gàttal. Ñu tàmbalee ci fi mu wax ne wa in takun mubtadi an fa nafyu aw laa maxa taxzimi ya uqayu bika bi laa ilaha illa allah wal muntaxa muxtasiru bi allah wa kashfuna asraaruhu laysa yali huna li kawni sirrihi bahran amiq asraaruhu axfa min an tuktaba fi saxifa li kulli zi tasarufin. Lii Sëñ Tuubaa wax fii ne kuy sóobu ci yoon bi, kuy door a tàmbali, kan mooy door a tàmbali ak fu muy tàmbali ak fu mu jëm? Sëñ Tuubaa ne ki aw ci yoon di door a tàmbali di wuti la nitu Yàlla yi amoon, loolu la ñuy wax kuy wuti ca nitu Yàlla amoon, aw sa ci yoon pour bokk ci ahlullaahi. Sëñ Tuubaa nee na na la doy nga jàpp ci laa ilaha illallah. Yow mbokk mi, jàppal laa ilaha illallah. Yaa bëgg àgg fa yonent yi àggoon, bëgg àgg fa wëli yi àggoon. Sëñ Tuubaa nee na yoon bi tëjul, jàppal laa ilaha illallah te na la doy. Mu ne nag ki ko topp jàpp ko, jàpp ko, jàpp ko, dana jëm ab diir mu àgg. Bu àggee nag muxtasiru bi Allah. Loolu ñu yaakaar ne lu ñuy wax nii nii rek la ci làmmiñ, déedéet. Kuy wuti Yàlla di dem ci Yàlla, di dem ci Yàlla, bu yàggee nga àgg. Boo àggee da nga gis Yàlla. Buñ la ne ani duñ la xàkk sa ani Yàlla mu ngi nii rek ngay wax. Yow ñooy réere Yàlla moom doo ca bokk. Ñooy réere Yàlla doo ca bokk, parce que da nga am kiiraay bu dox sa diggante sa borom. Kiiraay boobu la koy daane mooy laa ilaha illallah. Bu daanee kiiraay bi kañ xanaa Yàlla war a mën a feeñ. Ku Yàlla feeñ, buñ la ne ani Yàlla, looy tontu?
Ma nga ni.
Jeex na. Loolu du lu ñuy wax, lu ñuy dund la, mooy yoonu tërbiya. Moo tax ku bañ Yàllaa ngi nii, yow réeru Yàlla dalaa réer. Waaye daf ca teg ne lii may wax nag mbóot la. Nee na du lu ñuy def ci téere, du loolu la ca teg.
Waaw.
Nee na du lu ñuy def ci téere. Moo tax Yàlla duñ ko wutee ci téere.
Ah, loolu tax nit jàng mu jeexal téere ba pare dérapé.
Du xam fu Yàlla ne. Ko xamul fu Yàlla ne amagoo xam-xam. Waaw. Ko xamagul Yàlla amagoo xam-xam. Loolu moo tax nag mu ne lii du lu ñuy def ci téere. Ba muy bind hunaa la wax ca téere ba mu doon bind. Moo tax ñi weddi xam Yàlla ñëpp ak topp nit ñëpp naan li ñu wut ci téere lañ koy foog, déedéet. Moo tax demuñ fen. Ku weddi sëriñ, xool ci ñi weddi sëriñ ñëpp, ñëpp ci bokk yem, doo ci gis wëllu Yàlla. Danañ am dara ci Yàlla nag, ndax Yàlla daa yaatu lool. Waaye nag bokk ci ahlullaahi, ci wëllu yi def ak di dindi, war a gindi jaam yi, yow doo ca bokk parce que àggoo te xamoo yoon bi. Mu teg ca ne nag Sëñ Tuubaa waxaat ne lii may wax kat dafa xóot, ay mbóot la, te moo gën a nëbbooti. Dafa nekk ci xóot-xóotu géej, duñ ko bind ci ay téere, ci géej la ne te nekk ci xóot-xóot ba.
Xam nga tey moom dama nekk ci maanaam université. Li may laaj ñeme na koo laaj kii, parce que ki au débat yi mu fekk ci télévision yëpp ak ci Ci cérémonie yi weesuwul lii. Gaa ñi ëpp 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 ñu ni niveau lii ñuy waxtaane entre le guide spirituel ak sëriñ bi nga xam ni moo ko man ni da koy yóbbu. Te bari na ay actuellement ñoo xam ni ñi ngi ne dañ la yóbbu te jëmunu fenn. Bari na seen jamono ji sëñ Tuubaa du leen man waxuma ko de, masaali ma ko.
Bu baax.
Sëriñ jamono ji fiir jeeg nga xam ne daanaka góor ñëpp dara jafe Yàlla yooyu yëpp sëñ Tuubaa du ko indi parce que fiir yee bare. Nit ki fekkente ni mbubb mu rafet nga ko toppe mbaa yaakaar nga ni sëñ bi moom ma ngay tëju rek ma nga ci jaamu boroomam, mbaa yaakaar ne ma nga ci loo xam ne biir lii moom yaakaar nga ni fii kii moom mën naa fas donte mënu ko, parce que lu mat di leeral la. Parce que damaa gis gars yi dañuy sóobu rek prononcé am ñu ni wuti ñoo xam ne ñooñu jëmunu fenn. Te boo toogee ak ñoom day da ngay xam ne ñii man day ndongo bu suufee laa, waaye la ma nuyu nit du ma fekk dara. Yàlla dimbali na ma loolu. Gis nga nit Yàlla mën naa dimbali boo gisee xam ne kii am na cër ci Yàlla. Yooyu yu mat di waxtaane parce que topp nit di gaan gangar yi daw yaa fi nekk yaa ko yor nangam ak nangam te fekk yoru ko.
Baye Ibra, doomu sëriñ moo fi bari.
Aha, waaw, digal nag ci sëriñ doomu sëriñ waaw.
Sëriñ bariwul.
Baye Ibra de moom day laajte rek, moom daa bëgg xam. Maître de cérémonie la.
Sëriñ bariwul de. Sëriñ bariwul.
Nga di sëriñ Ndax lan?
bariwul. Doomu sëriñ moo bari.
Mais sëñ naa loolu doy na war de.
Ah waaw, moo fi ne te ñu ngi koy teg suñu bët te di ko gis.
Dëgg la.
Xanaa lu ñemewul wax ndax sëriñ xam-xam la te moom laa wax ne mooy xam Yàlla ak mën koo xamle. Ku xamul Yàlla lu la def sëriñ? Ndax ku jàngalewul téere bi lu la def sëriñ? Jàngaloo farata ak sunna, xamaloo nit ñi Yàlla, yóbbu leen ci Yàlla, ñu ne sëriñ nga, loo doonee sëriñ? Xanaa doon na sama maam ak sama baay. Sëriñ googu nag comme doy jëlal, waaye ci lislaam du sëriñ.
Kooku ñu koy tuddee ko?
Dañ ko tuddee, dañ koy tuddee sëriñ. Doomu sëriñ la, moom la wax ne doomu sëriñ la, waaye du sëriñ. Sëriñ ci lislaam, borom xam-xam ci lislaam, ku am xam-xam lay doon tey xamle, waaye ku xamlewul dara ku ñuy seeti duñ la gis. Bu dee sëriñ du sa sëriñ yow, ndax doo ko gis. Bu fekkee moo yor xam-xam bi lay jàllale, yor sa diggante ak sa borom te doo ko gis, ah matula sëriñ de. Bu dee sëriñ moom matula sëriñ. Boo fa demee it xakk saa nga toog mu tàllal sa loxo yi nga tufli ci ba mu tooy, tufli ci ba mu tooy rek doo yemu kër ga mu jeex. Ah ndey ak baay mën nañ cee tufli di. Xanaa Yàlla def na ci ñoom loo xam ne suñu diggante ak ñoom liñ bëgg mën nañ koo am. Moo tax ma wax ne kon nag ku mokkal am ndey ak baay bàyyi leen fi dem wuti ji, wuti nga lu gën a rëy. Moo tax bayit yii ma doon wax moo tax ma doon ñëw. Loolu nga xam ne moom la ñuy wuti ji, loolu moo tax Sëñ Tuubaa wax ne daf ko waxaat ci bayit ba ca topp, bal annaha tunaalu bil muqaabala. Lii ma wax nii Sëñ Tuubaa li mu wax ci laa ilaaha illallah, wax ko ci allahu, wax ko ci dem ci Yàlla ak àgg ci Yàlla ak yoonu góor ñi, Sëñ Tuubaa neen duñ ko bind ci kayit, duñ ko yër ci ay kayit. Wax ne nag gannaaw nag lu ñu war a am la te duñ ko jàng kañ, Sëñ Tuubaa ne tunaalu bil muqaabala. Muqaabala mooy nga toog ma toog, loolu mooy muqaabala. Ngay wax may dégg, ma lay laaj ngay tontu, ma seen ndax li may wut mu ngi ci yow, ma jébbalu, bu fi nekkul ma jóg dem sama yoon. Commerçant nga di ma yor sama xaalis, marchandise bi may wut bu fi nekkul ma dem sama yoon. Wa bil mushaafaxati ak tuñante, ñi ne miinante, mooy waxtaan bi, mooy jegeyante. Lal mujaadala duñ ko amee ci werante, dajjante duñ ko ci amee. Da ngay nangu rek te toppi. Gannaaw li ngay wut mu ngi fi, laajte rek ba xam mu ngi fi. Bu fi nekkee moom amatoo looy dajjante. Defal ni Moussa ak Seydina Xudar rek, noppi rek. Boo ca àggee yaay xamal sa bopp ne àgg nga ca, kenn du la ko wax.
Boo àggee ba ca biir bo la ngay seet boo gisul, boo demee ñu tekku la de.
Waaw kesa mu teg ci ne tunaalu bi taslimin, luñ dul amee ci njàng fuñ koy amee, mu ne bi taslimin, su ko jébbalu. Moo tax ku sukkul jébbalu bokkoo. Maay doomu sëriñ bi, déedéet. Maay sëtu sëriñ bi, déedéet. Su ko jébbalu rek xam-xam la te daa am njëg, sëñ bi moomu ko.
Ndeysaan sëñ Tuubaa Woolee sëñ Massamba ak sëñ Masar Xoy bu sëñ Fallu ca Jolof.
Yàllaa ko moom.
Neen li fi ne mbirum Yàlla la. Du mbirum doom, du mbirum nijaay, du mbirum rakki baay. Ak taalibe rek ko mu ne mooy nekk ci li Yàlla santaane ngërëm. Keroog acte bi sëñ Fallu def ñëpp xam nañ ko. Jëlee na jëlal na njureel gi jënde ko ngërëm ak akuk taalibe. Lu mat a bàyyi xel.
Bi taslimin wal mujahada, teg ci jihaar ak sa bakkan ak lépp luy dox sa diggante ak loola. Laa bil munaakara wal mubaada, Duñ ko amee ci werante, waaye duñ ko amee ci sore nag, duñ ko amee ci sore. Moo tax ma wax ne sëriñ boo dul gis matula sëriñ. Bu dee sëriñ yow matula sëriñ, ndax bu sore amee xam-xam du jàll.
Wax nga dëgg de.
Kon faw nga toog, ki nga dul tooga ne mun laa jox xam-xam. Moo tax sëriñ bu dem ba mbooloo mi wër la rek, yow mënatoo xam ne Yàlla. Sëriñ bu mbooloo mi wër ba gis la jafe, yow moom bokkatoo ñi xam ne Yàlla. Yàlla secret bi daf koy jël jox ko keneen ne ko wooteel ma, ku xettali jaam yi laa soxla. Tey nag Cheikh Moussa la fi ñu toog.
La ilaha illallah. Léegi waaw, léegi danaa ñëw foofu léegi. Sëñ Jibi Sey, je crois que 10 minutes moon dese ci jataay bi ñu waxtaan ci bis bi. Samedi le 5 janvier ci la fédération daayira Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou di daje ci njiital sëñ Moussa Touré, muy bis bu rëy boo xam ne ñu ngi koy def fii ci Allée du Centenaire. Man nag bëggoon naa ñi nga xam ni ñooñu ump nañ leen ñu ñëw taxaw xool mbaa ñu diwlu ba xam ne taxaw, parce que mbir boo ko gëstuwul xamoo ko, mënoo caa wax. Sénégal nag dañoo mën a commenter lu ñu dégg, li kiy dégg boo ko nettalee da ca yokk leneen mu dem fële. Mais loolu mat na waxtaane. Bis bi nag samedi la. Je crois que vous avez un programme boo xam ne gis naa sax ñu ne ajjuma am na leen war a def ak samedi ci boppam, ak lan la bis boobu na nan la war déroulé woo ak ñan ñoo ciy ñëw ak yan xeetu thème ngeen fay waxtaane.
Waaw, jërëjëf Baye Ibra, loolu moom dina am solo lool te daanaka ci li sabab jotaay bi ci la bokk. Gannaaw bu ñu waxtaanee ci Cheikh Moussa Cissé ak waajuram sëñ Mor Khoreja ak rawatina xam-xam bi nga xam ne moo ñu takkaleeg moom. Ndax ni ko Seydina waxee rek, li mu woote daanaka moo sabab suñu topp jëm ci moom. Su ko defee bis bi àjjuma gi lay tàmbali incha allah, mooy vendredi 4 janvier 2019. Su boobaa yi dañ ko moomale maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ah.
Waaw.
Bisu àjjuma bi.
Bisu àjjuma bi. Moom daanaka dañ ko moomale Cheikh Ibra, te loolu dafa am lu tax.
Boobu dina Yàlla moom laa ilaaha illallaah dana fa jib.
Mi ngoog, xam nga Yàlla moom ku ko wax ne laa ilaaha illallaah te mooy moo daanaka mooy suñu mbir. Waaw, mooy suñu mbir, loola waral ñu moomale ko guddi gi. Te gannaaw mooy buntu yoon wi, daan na wax ne sëñ Touba dëkk la boo xam ne man ma Ibrahima Fall maay yoon wi. Kon nag ku jëriñu ci sëñ Touba rek am na lu dox sa diggante ak moom. Cheikh Moussa toog na bis am kuy wax ci Baye Fall yi. Cheikh Moussa ne ko bu ci sori ndax soriwuñ la. Mu ne ko Baye Fall nga? Mu ne ko waa Baye Fall la. Mu ne ko kon doo julli? Cheikh Moussa ne ko du ma sëlmal. Moo tax may faral di wax Baye Fall du ñàkk julli, ñàkk sëlmal la. Waaw, Baye Fall du ñàkk koor, waaye ñàkk dog la. Waaw, ki dul Baye Fall mooy dog, waaye am na loo xam ne bu rotee ci yow doo dog. Waaw, sëlmal it boo sëlmalee ci loo jëm. Donc waxin la, xaqiiqa mooy indi yooyu. Su ko defee loolu mooy jaamu Yàlla ak baatin. Te ku jàng masaay di nga dégg Sëñ Tuubaa ne wa taatun baatinatun afdalu min zahiratin ratifaqin lam namin. Topp Yàlla ak baatin moo gën a diis fuuf, moo ëpp solo topp Yàlla ak saayir. Su ko defee ku mel ni Cheikh Ibra loolu la jàngale, te dëppoo naa mbiram, dëppoo naa mbiram Cheikh Moussa lool, ba mu ne moom sax bokk na ca. Loolu waral àjjuma gi ñu jagleel ko ko, war a waxtaanee diggante xaqiqa ak shariatu ak ni ñuy mottalante ñoom ñaar. Su ko defee loolu mooy bisu àjjuma gi. Bu ñëwee ba ci samedi bi incha allah, nga xam ne mooy bis bi le 5 janvier. Ñu ci woo ñëpp nag. Waaw, njabootu Cheikh Moussa gi ci saayir ak ci baatin, ak képp koo xam ne wëllëre daara ji nga, wëllëre waa kër Cheikh Moussa nga. Daanaka ku fa ñëw daaw yaa ngi fa woon, di nga fa fekk autorité yu bëree bëri. Moo xam autorité religieuse la, moo xam autorité étatique, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, parce que li ñuy leeral dafa am solo. Xam nga tey teggi tuuma daa mënta ñàkk, te itam alalu gor la. Dafa bëri lu ñuy tuumaal ëhlu bi, lu ñuy tuumaal kër gi, lu ñuy tiimaal kilifa gi, te loolu dafa am solo lool ñu leeral ko. Te boo seetloo sax sànq ci taarix bi dañoo yem ci digganteem ak njabootuk Cheikh Moussa Serigne Touba gi ci, waaye ba bisu Yàlla tey bii sëñ El Hadji Kéba kóllëre googu mi ngi dox ak sëñ Amadou Fa Jamañang. Ba ci bu ñuy siyaare ji Touba saa su nekk ci kër sëñ Amadou Fa Jamañang la ñuy wàcc, buñ fa wàccee daal di bokk yóbbu àddiya bi. Kon kóllëre la boo xam ne mu ngi dox ba léegi. La ca dolleekuwaat nag mooy liggéey bii nga xam ne moo waral bis bi, te mooy woote gi mu woote ne àgg na ci Yàlla bu mën ca àggale jaam. Loolu liggéey la boo xam ne fu ñu dégg taalibe Cheikh Moussa ci loolee képp la nekk. Su ko defee nag bisu samedi bi loolu la ñuy jëmmal, ubbee ko nag alxuraanul karim. Gannaaw bu ñu jàngee alxuraan ba noppi xewlu sikurulaa dana fa amaat diggante tisbaar ak tàkkusaan. Ñu def nag benn panel boo xam ne ay mbokk taalibe ñoo ko war a animé, jëm nag ci wàllu tasawuf ak ni mu mënee saafara xol ci jàngoro yi nga xam ne bokkul ak jàngoro yi cardiologue di faj, mais jàngoro la yoo xam ne cheikhul murabbi moom lay faj, lu mel ni rëy, lu mel ni kañaan, lu mel ni gisal, lu mel ni réere Yàlla kasa, yu mel ni parparloo yooyu nga xam ne xolo koy def tamit ay ayib yoo xam ne ku mu nekk ci yow leeru Yàlla du ci wàcc. Loolu lañ fay waxtaanee ci panel boobu. Ak tey lan mooy dëgg dëgg message bu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou.
Buñ noppee ci panel boobu boori tàkkusaan, niñ ko baaxoo defee rek, dañuy daje ci place de l'Obélisque, mbokku taalibe yi yëkkati fa baatu laa ilaaha illallaah. Su ko defee sikar boobu nga xam ne marche lay doon, xam nga place boobu dafa bëri ñu fay daje ngir jàmbat. Waaw, lu ci bëree bëri bu la naqaree rek fa ngay jëm jàmbat. Waaye ñun cant Waaw, mi ngoog sañ ñoo jàmbat.
école cant ngeen def yéen marche sant Yàlla.
Maa ngi koy wax bu yàggul, ndax leeru Yàlla moom ku ñu ko tàbbal sa xol di nga xam ne lu am Yàlla.
Dëgg la.
Te Yàlla lépp lu mu amal dafa gën. Yow yaa xamul ni mu gënee kay, waaye Yàlla suñu borom moom képp ay dogal, moom képp ay def, te lu mu def daa gën. Su boobaa nag nangu rek ngay def, su boobaa cant rek ngay def. Moo tax doxu cant Yàlla la diggante place de l'Obélisque ba boulevard du Centenaire, nga xam ne sikkar beeg xasida yeeg lépp dafay jóg, ñu ànd ak mbokku taalibe yi, ànd ak sang yi. Loolu nag la ñuy duggee ci tànt bi. Buñ duggee ci tànt bi, sang bi Cheikh Moussa Touré dina dalal gan yi, waxtaan ci Cheikh Moussa ak jaar-jaaram ak li nga xam ne moom la woote. Buñ ca noppee nag, kilifa yi nga xam ne dikkal nañu ci njabootuk Cheikh Moussa gi, ci ñi nga xam ne magi taalibe lañ yoo xam ne Cheikh Moussa moo leen yaral boppam, te ñu baree bari di ci teew, ñoom itam dinañ ci jël ay waxtaan lépp ci xam-xam bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa woote, te mooy maarifa gi, te mooy xaqiqa gi, te mooy tasawuf gi. Buñ ca noppee itam, kilifa aada ya fa teew ci wàllu gouvernement, ci wàllu maire rek wala yu mel noonu yëpp dinañ ci jël kàddu incha allah. Su ko defee nag, ki fa teewal sëñ Alaaji Keba, te njort nañ ne sëñ Aliou Cissé lay doon, ndax moo ko nekkal Dakar. Waaw, moom itam ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Moom mooy tëj jotaay bi incha allah.
Waaw, sëñ Cheikh Moussa.
Sëñ Aliou Cissé, sëñ Aliou Cissé moom mooy ki nga xam ne moo toogal xalifa bi sëñ Alaaji Keba Cissé ci Ndakaaru fi.
Wax nga dëgg, waaw.
Waaw, rakkam la ju fi nekk lool, waaw, macha allah.
Seydina, sa kàddu yu mujj yow it rek.
Waa, kàddu yu mujj de mooy sant bu baax, sant leen yéen waa barab bi, rawatina yow mi tey, ak yaatu gi ak woyof gi, jaare ko ci mbokki taalibe bi nga xam ne mooy ji bi nga xam ni moo ko dox depuis daaw. Di sant bu baax suñu borom dolli fi jàmm. Di invité ci bés boobu ci suñu digalal sëriñ muy Cheikh Moussa Touré mi nga xam ni mooy suñu wasila, yebal ñu fi, nga xam ne li nekk ñun bañ koy waxee ak ñeme ko am ca fit te wax ko mu leer moo ko def ci ñun. Ci ndigalam di ci invité ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ndax ni nga ko waxee ci njëlbéen waxtaan bi, ñiy weddi dañu bari te dégg rek lañ ci am, ñiy tuumaal bari te dégg rek lañ ci am, waaye ku jaxasoog ñun doo ñu yab.
Maa la xamal loolu de. La ilaha Mën naa koo waat.
Ku ñu déglu it doo ñu yab. Su ko defee nag, demee njort daa baaxul. Ku bëgg lu la leer da ngay ñëw. Léeg-léeg dañuy waxtaan ba ci yàgg ne sëñ bi da koy wax, ku am looy laaj jógal laaj. Bu fi kenn jógee naan leeruñu wala lañ wax du noona, kiy wax loolu ñeme na. Wax ne ñun ku ñu woo ñu wuy si la, buñ la mënee wuy si, ndax nëbbatuwuñ. Ku ñu woo rek boo ñu wooyee ñu wuy si la, kon kooku nëbbatuwul. Moo tax toog di ko weddi dafa yomb. Moo tax dañuy faral def ku am sa xam-xam te wóolu sa xam-xam woo ñu rek, utal géew rek ñu daje ba xam ndax te li nga ne moo wér wala liñ ne moo wér. Su ko defee nag, bés yu mel nii nag leeral rek lañ ci jublu. Mbokki taalibe yi def ko ngir feeñal kan mooy Cheikh Moussa Cissé ci ndigalal sëj bi, ci ngir feeñal kan mooy Cheikh Moussa Cissé ak lan mooy liggéeyam ba mu leer jaam yi. Lii mooy yitte bi, lii mooy pas-pas bi, amul leneen. Kon loolu rek la. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di jéggalu, di la santaat bu baax nag yow it. Waaw, ñu ngi lay santaat bu baax ak teewaay yi fi teewoon am na solo lool te
déggal nañu seen ñaan de, bu leen fàtte ci ñaan te ngeen kalaam mag sëriñ bi. Man lu baax rek lay wër, te fu lu baax nekk nangu naa ko. Barke Cheikh Khadim. Di fàttali rek bis bi kon samedi 5 janvier ca place de l'Obélisque, Maslakul Huda, soobukaayu njub yi mooy turu daara ji. Ñi ngi siyaare baax nag Cheikh El Hadji Keba Cissé, xalifa ba, di ko ñaanal moom njabootam gépp ak njabootu ak ñoom sëñ Xaadim, sëñ Laat, di ñaanal waaye di ñaanal baax Cheikh Moussa Touré mi nga xam ne tubarkàlla léeg-léeg moom lañu gis fii Ndakaaru, léppam tegu ci yoon. Ñu ngi koy ñaanal di ko ndokkeel ci bis boobu nu dëgmal le 5 janvier incha allahu taala. Ñun ñëpp nag daan ko bàyyi xel ndax lu baax la ñuy wër te gis nañ fa lu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala. Déet, yaay ñaan bi yoon.
Ñaan, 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 dimbali ma rek sëñ ñaan rek, ñaan rek. La ilaha illallah.